Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid badaay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tàmbalee si nuyoo bi ak ziar yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di nuyu ak ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral nuyoo ak ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal sunu borom kattanal ko ba li mu am yéene liggéeyal ko maamam ju tedd ja, maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu kawe njortam Fall yaram tànd kaak mbokki taalibe yi. Am mbégte mbokk yi dellu siwaat si jotaay bu mag bi ñu jagleel sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine ci weer wu tedd wi, gannaaw bi ñu génnee ci weer wu tedd ak bi bis bu mag, bisu sant Yàlla, bis bu rëy boobee nga xëy ni Serigne Touba Xadim Rasul moo ne ñu woon képp koo xëy ni sama mbég sa mbég la, ñëwal santale ma ko sunu boroom. Xam ngeen ni buñ si jógee tabbi si weeru sangam ba, soppem ba, ki nga xamante ni mooy xayru xalqillah di sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam ngeen ni mbokk yi, ñu ngi si weeru gàmmu di waajal kon bés bu màgg boobee, bésub Serigne Touba Xaadim Rasul, nga xamante ni léppam gàmmu la. Xam ngeen ni kon fas yéene see am mbégte lool dalal si sunu Baye Moustapha Seck Baye Fall, nga xamante ni moom saa su ne mbégte la bu ko mbokki taalibe yi gisee, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñu fas yéene waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ak gàmm. Beral nuyoo ak ziar nag sama jëwrin, ñu bokk lépp maag moom, ëllëgina ak amano ni ñu koy waxee, Baye Maamu Ndaw Baye Fall. Moom mbégte kese la saa su ne, di ko ziar bu baax a baax, di ñaan sunu borom gën ko sàmm ba mu àggalee yéeneem te defee ko nu kawe njortam, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, xam ngeen ni kon yi lay jotaay baa ngoog, waaye nag jotaay bi dañ si am ay gan yoo xamante ni incha Allah dinañ si ñëw léegi gannaaw bu sunu Baye Moustapha Seck nuyoowee. Waaye laataa loolu, sëñ Mamour Ndaw, yow sax yaay dalal sunu Baye Moustapha Seck Baye Fall, jox nañ la kàddu gi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne saa bu talaata jotee ñu bàyyi xel seen télévision Lamp Fall ci seen jotaay bii di Jazboul Mouride, ñu ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw bu ñu santee sunu borom, di julli ci yonentam bu tedd bi, di ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, waaye naalam lépp mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal te ñu ànd koog moom. Waaye ñaanal ko baax sunu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Jëmm nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb yeneen, te ñaanal ko mboolem sëti Serigne Touba yi ak mboolem seexi Serigne Touba yëpp ak mboolem taalibe yëpp nag. Di ñaanal bu baax a baax a baax mboolem mbokk yi nga xam ne saa bu talaata jotee ci waxtu wi ñuy dàkk seen télévision Lamp Fall ngir jotaay bii nga xam ne ci la ñuy toppee njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall ak i jaar-jaaram, moo xam ci biir réew mi nag ak ci bitim réew yëpp. Waaye di sant bu baax nag ak santaat sunu baay Moustapha Seck mi nga xam ne saa buñ ko soxlaa ci waxtu bii rek, xam ngeen ne lu ci ëpp léeg-léeg waxtu yi nga xam ne ñu ngi jubal gàmmu, dañu waxtaanal ñu ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak gàmmu, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall ak Thiès gi nga xam ne fa la daa gàmmoo, te Baye Moustapha Seck dëkk Thiès, ndax nootu guy jamaa Thiès benn la, te foofa la fekk baax. Te it du bëree bëri mu dund ko nag ci tund woowu, dund ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, waaye dund ko magi maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Kon tey moom dañoo wax ne moom tey moom dañoo am gan goo xam ne duñ na sax gan, ndax mooy borom jotaay bi. Waaye nag ku mbokki taalibe yi teewoo lool nag ci jotaay bi, ndeysaan, saa su nekk ñu duñu ko laaj. Ñu ngi ñaan Yàlla nag murid yëpp nag ñaanal ko mu dolli ko fay yàggal.
Amiin barke.
Sunu borom te wéral ko bu baax, ndax saa su ne mu mën di ñëw ci jotaay bi ñu bégal, waaye diñu soññi, diñu ñaax ci jàmbaar jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Waaye di ziar bu baax sunu gan yi nga xam ne ni nga ko waxee léegi signal damay bàyyi nga dikk ci.
Incha Allah.
Ñëw tey nag taaral jotaay bi. Nag ni ñu ko taaree mooy taaree na ko ak bernde, mooy ndab. Te Cheikh Ibrahima ne woon na dabe ndab, Baye Moussa junj na ko léegi. Waaye nag ki gunge jotaay bi nag, xam ngeen ne moom daa bokk ci jotaay bi. Waaw, ndax ke sëñ Momar Talla Fall la dëkk, te fii ke sëñ Momar Talla Fall la. Sëñ Abdou Aziz Fall yi léppam, ndax nu mu mel mooma. Dama la wax ne fi ne boo soxlaa ko la wax diggante Darou Rahim ak Gébbu ak Bagdaas, Booba nga indi ko ci jotaay bi. Tund woowu moom bàggante na ko ay yoon ndax xam na ko te miin na ko lool. Su ko defee ñu ngi ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér, sëñ Alioune Badara.
Amiin, jërëjëf.
Kon buñ noppee rek ñu daal di ànd ak Baye Moussa.
Ndeysaan, jërëjëf sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, soxna Mame Bousso Mbacké moom Cheikh moom sëriñ Chouaïbou Mbacké, ñu gën ko xam si soxna Baale Muntaka.
Waaw, soxna Bali.
Kooku moom danañ si ñëw bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, te di ko ñaanal bu baax a baax.
Kooku de moom kooku de buñ ci ñëwee dama ciy daal di taxaw yaatu.
Tubaarkàlla.
Ndax daal teraanga ba teraanga daj.
Danañ si ñëw.
Moom am na ci loo xamante ne bii moom mu ne su ko wax sax ci jotaay, waaye soxna Bali moom murit la.
Damay bañ soo si tàmbalee mu doon émission bi.
Murit sax dañ koy mujj jot jagleel jotaay bi sax nag. Moom jotaay boppam dana fi am sax, jotaay boppam boo xam du yàgg dara.
Mënut a ñàkk.
Ñu dikk ci nag jàmbaaram ak pëstéefam ak pas-pasam.
Tubaarkàlla.
Taxawu Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Dëgg la, dëgg la.
Fi ne gan gu ñëw ci sëñ Mountakha, su nuyoo sëñ ba ziar ba noppi ci soxna si la dem. Teraanga yeeg bernde yeeg yëpp foofu lay
takk la xasaayam di ko ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Jàmbaar loolu di bàyyi fàllu Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Macha Allah, Amiin, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yàlla na ko fi sama borom yàggal bu baax a baax.
Baye Moussa Seck, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bëggaat loolu dalalaat la si jotaay bu mag bii ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Sarif Alhasan Fall. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayri maxdubi alayhim wala daalin, amin. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasim lil Mustafa kulliyati kulla sana matan salaatan wa hababil asana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumna alhayati wa ujuri kasiri. Amin.
Amin.
Ya rabbana sali salatan hasumat ala lasi kulliyati bihi namat sayyidina Muhammadin walaali wa sahbi fil ali wal maali nooru daarayni. Soo gisee may tàmbalee waman biha daxala fii amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila, la ko jiitu laa dawul indi, moo tax ma jàng Faatiha teg ko ci. Loolu Faatiha la Sëñ Tuubaa wax. Faatiha dafa kitab Sëñ Tuubaa ni waman daxala, ku ko tàbbee bihaa ci mbir. Waman daxala, ku ko tàbbee bihaa, moom Faatiha kitab, fii amrin ci mbir, mu ne fala yakunu xaa'iban, mbir moomee doo ca perte, wala mun safilaa tey doo ca suufe. Waman bihaa daxala, moom Faatiha kitab, ku ko tàbbee fii amrin ci mbir, fala yakunu xaa'iban, mbir moom doo ca perte, moom mën a doon, wala mun safilaa tey doo ca perte. Nga xam ne bu ñu doon dem leen jëli ay billet xaalis sangee, ki far juróom pertul, ki far 10 pertul, ki far 20 pertul, ki far 100 pertul, ki far 200 pertul, waaye nag ki far 2000 nag moom pertul, suufewul.
Waaw, suufewul.
Faatiha noonu la mel ci lu ñu tàbbee loo ne. Kon mu tàmbali nuyoo bi ci teraangay jullit ji gën a rëy te gën a te jiitu muy nuyoo. Tàmbali nuyoo bi nag ci kiñ ko war a tàmbali rek, muy Seydi Saddaat Cheikh Mamadou Muntaka, yal na fi yàgg te ànd ko wér.
Amiin, amiin.
Junj nga feet léegi ab saadi xam bu jigéen muy soxna Balim Cheikh Mamadou Muntaka, te sëñ Moussa Ka dafa wax ni ñàngoor mu góor ak mu jigéen dangar ya ndax luggukat xàmmee na leen ca jat ya.
Déedéet.
Ñu ni déedéet, mu ne jaan ju mu doon boo ko luggul mu rey la, ko xeeb jigéeni Bàmba nag doo am Yàlla.
Ëpp naa xeeb de, dëgg la de.
Kon day mel ni rëdd woo maam Cheikh Ibrahima Fall rëddën ak tooba moom tobb ak digal la mu joxewan, soxna bàyyi day dugg ci biir ah moom ñi mel ni ñoom, ñi mel ni moom. Te moom mu nga ca saam si la Fall danoon yéen kat doom Yàlla dong ngeen am, ginnaaw Yàlla dong ngeen am nag ni ngeen ñukk jëm ci Yàlla. Ñukk nag mooy doxin mu dëgër, moom mooy dodoo ci fond ni ñukk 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 ñukk, doxin mu dëgër. Yàlla dong ngeen am doom, Ginnaaw Yàlla doo ngeen am nag, na ngeen ñukk jëm ci Yàlla. Jigéen ñii ngeen àndal nag, ku ci nangoo ànd ak yéen ñukk jëm ci Yàlla, dee leen leen dimbali ci seeni wërsëg doom, ndax ñu mën a ànd ak yéen ñukk jëm ci Yàlla. Ne ku ci nangu wala ànd ak yéen ñukk jëm ci Yàlla nag, nii leen ko fa ñukk te ñukk dem ca Yàlla.
Jëm ci Yàlla. Dëgg loolu.
Kon soxna Bali nangu naa ànd ak Cheikh Mamadou Mountakha ñukk jëm ci Yàlla. Kon ki sëñ Mountakha diir moom, bu ko ko diirlee, lu mu ko mën a dimbali ci say baatin dina ko def. Yal na ko Yàlla defal, defal na ko. Ci nuyoo bi, ki nga xamante ni moo fi maam ci Ibrahima Fall Babul Mouridina, di Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, yal na Yàlla yokk aw fanam ak wér gi ak man gi, mu yàgg doon Seex, ndax moom yàgg na koo doon, yàgg na liggéeyal maamam.
Waaw, sëñ Cheikh Jëmb.
Sëñ Cheikh Jëmb.
Waaw, ca jumaa ji, daara jumaa ji.
Ndax sooroor bii de, ko xam dara ci histoire démb, xam ne sëñ Cheikh Jëmb Fall, sëñ Modou Moustapha Fall joxoon sëñ Fallu, moom moo doon jëwriñ yi mboolem ñu doon liggéey sooroor bi. Te la yaram wi jeexa ba tas.
Kon daal sooroor bi xam ne sëñ Cheikh Jëmb.
Lool. Te dafa am bis am ko laaj ci benn vidéo sëñ Cheikh Ndigal Fall ne ko bay rew yoon wi. Sëñ Cheikh ne ko bay rew yoon wi moom weesuwul liggéeyal yoon wi. Liggéeyal yoon wi daal mooy bay reb yoon wi.
Dëggal tontu woowu rek.
Dégg nga loolu?
Dëgg la de.
Kon sëñ Cheikh Jëmb nu ngi koy nuyu, di ko siyaar, di leen bokk di ñaanal, ndax man kat sama sang bii di sëñ Amdi Moustapha Fall, sëñ Moustapha Khady moom Sëriñ Assane Fall, moom day wax ni saa su ne lu xew lu xew lu ne mu dem liggéey loolu, danaa ni ngeen seen li ngeen di force ci liggéey bi, na ngeen ma ñaanal, waaye pos-pos bi ngeen may ñaanale na ngeen ci jiital sëñ Mamadou Mountakha ak sëñ Cheikh Jëmb Fall, sama ñaari kilifa yi ci sama kanam. Su ngeen ko defee nag ba noppi fosal ñaanal leen, ñaanal ma, lu ngeen ñaan ci seen bopp na ngeen ci am yaakaar. Kon nag sëñ Cheikh Jëmb Fall yal na fi yàgg te wér. Sëñ Amdi Khady Fall yàgg fi te wér. Ba mboolem li ñu bëgg a liggéey seen maam ya, ñu mën ko te def ko te ñu nangu leen ko te ñu ànd ko moom. La sëñ Mbay Jaxate waxan ci sëñ Tuubaa, yéen ko sëñ Tuubaa defal.
Amiin.
Te defal nu ko.
Amiin.
Sëñ Abdou Khadir Mbacke doon xuma jàmbar ki ñu dimbali laa xam. Sëñ Mbay Jaxate dañ sëñ Tuubaa damaa ŋàbb naaw ak man, dal ak man fa raw xalam, rawum xel, ma raw xel raw xalam jiitu bëri yoon.
Jiitu mbër yoon.
Waaw, damaa ŋàbb naaw ak man ba mu ne fër moom nag nee dafa dal ak man fa raw xalam, nga xam ne xel mu doomu adamul ko xalam. Dafa dal ak man fa raw xalam, rawum xelit nag, kon kenn xamatul fu mu. Nee na ba loolu amee, nee na may ma raw xel raw xalam jiitu bëri yoon. Ñoom ya leen ko sëñ Tuubaa ak seen ak maam Cheikh Fall seen maam defal, ak mboolem ñu ñu bokk sëriñ bi.
Amiin.
Xam naa bu la neexee.
Dëgg la.
Muy nuyoo bi.
Muy nuyoo bi.
Su ma ñëwee nag mu dugg nag ci weer wii nga xamante ni borom Tuubaa moo ne maa ko moom.
Maa ko moom. Foofu sax la ñuy ñëw.
Weeru gàmmu. Raabi u lëwal lii. Raabi u lëwal liya. Weeru gàmmu maa ko moom, weeru gàmmu ñeel na ma. Sëñ Tuubaa ko bind.
Incha allah loolu dinañ ko yaatal léegi incha allah. Gannaaw bi ñu santaatee bu baax a wax jërëjëf sëñ Baye Moussa Seck si nuyoo googee. Xam ngeen nag ku xool plateau bi nu mu bindoo nii, xam ne nag ñoo ngi ci weeru gàmm. Te weeru gàmm moom xam ngeen ni fu ñu ko waxee ak Baye Fall yi, ku si bëgg a xam dara demal Thiès wala nga dem Paaleen, nga da nga xam ne Baye Fall yi moom maanaam ndigalu Serigne Touba ca gàmm ñu ngi koy jëfe bu wër a wër wax dëgg Yàlla. Te it ànd seeg ni nga ko waxee sànq sunu jëwriñ Serigne Cheikh Ndiaye xasida mu baax mii, ni nga ko waxee woon sànq, du borom daaree Baxdaas ak tund woowee yëpp. Waaw, moom bokk ci liggéey bi bokkin boo xamante ni daal kéemaan la. Ku weddi laajal weeru koor wii ñu génn rek, suñu jotaay boobee nga xamante ni àdduna gépp a ngi koy rafetlu, nga xamante ni fa bernde gën a kawee ci xeetu loo xalaat rek, maanaam andi na ko ngir ñu sante ko maam Cheikh Ibrahima Fall si talaata gi. Ñàkkul ni incha allah caméraman bi dina si dikk léegi wan ñu bernde yu bari yooyee, moo xam si plateau bi ak sunu beneen plateau mix annexe bi nga xamante ne moo nekk si wet gi, moom Serigne Cheikh Ndiaye xasida. Kon di ko ziar bu baax a baax, di dellu si nag ci mboolem ñi nga xamante ne ñoo ko doon jàppale si liggéey boobu, sëñ Mamadou Sey mi ko indi ak soxna ya nekk ca kër ga nag. Ñu ngi dikk si ñoom léegi rek incha allah, mboolem seen xam ni di ko.
Cheikh Mouride Waaw, Cheikh Mouride la, ndax wax naa ko léegi. Sëñ Cheikh Ndiaye Xasida, kër sëñ Abdou Aziz Fall la takk la xasaayam.
Dëgg la.
Àll boobu, dëkk boobu ma lay wax, miin na ko lool, ndax diggante Gébb ak Daaru Rahim ak Baxdaas ak li ko wër yëpp, foofu ak Xuru Mbàkke, ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Foofu la mérito ci sëñ Abdou Aziz Fall. Ba tey jii Yàlla dogal na sëñ Cheikh Mor di buntam. Di buntam ci kër Cheikh Abdou Aziz, di buntam ci kër Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Waaye muy jàmbaar joo xamante ni bii tam nag, bëgg sëñ Touba ak bëgg Cheikh Ibra Fall.
Xoolal rek.
Ak bëgg xasida yi, gis nga.
Xam nga bool yi ku ko xool xam ne am na lu ne ci biir.
Waaw.
Waaye nag tubaarkàlla, mbokk yi nañ leen si yéen a waaleel rek.
Moo incha Allah bu soobee sama borom. Tey nag talaata jot nii la koy dundale. Ndax moom day màggal talaata.
Dëgg la.
Waaw, day màggal talaata.
Dëgg la.
Te talaata saam Cheikh ko moom. Waaw, loolu bu ñu duggee ci biir waxtaan yi, Baye Moussa dinañu ci ndax nag bi boo xoolee bi buñ gàmmoo bañ ne suba la bis bay dellu si, danañ fàttaliku bis boo xam ne talaata la xewoon.
Ndeysaan.
Mooy 17 fan ci weeru gàmmu.
Maa la wax lii.
Ñàkk Baye Moussa dina ci dëkk. Talaata Cheikh Ibrahima ko moom. Talaata ju jot nag sëñ Cheikh Ndiaye xasida màggal talaata.
Ndeysaan.
Mu ne nag léegi talaata tey jii rek damay ñëw ci jotaay bi jës ba murit ànd ko yéen rek, su ko defee indi bernde yi, ñu ànd sant maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maa la wax Dëgg la de.
Fi ne manqué wul dara, lépp la indi. Gis nga lépp, xoolal ne fii, gis nga xeetu doom yi. Doom yi am solo la.
Tubaarkàlla.
Waaw, ak xeetu kii yu gàtt yooyu yu am solo yooyu.
Waaw, yooyu moom dañ sa àgg rek incha Allah.
Su ko defee murid yi xam ne daal tey talaata ji moom ak Baye Moustapha Seck.
Ndeysaan.
Dañuy noos di sant Cheikh Ibrahima.
Ndeysaan, di ko sa jant sant bu baax nag moom sëñ Cheikh Ndiaye Xasida ak sunu sëriñ bi mandal maam Cheikh Ibrahima Fall Ndiaye mu baax mii, di ñaan sunu borom barkel ko, ak sëñ Cheikhouna mu ca kër ga. Xam naa ne Cheikhouna ak maam Cheikh moom fu ñu àndee moom war nañoo mën a ànd wax dëgg Yàlla. Sëñ Mamadou Sey mi ànd ak moom indi xéewal gi. Waaye it xam nga ni ñi mu àndal, ni ko sëñ Baye Moussa Seck doon waxee rek, ànd ak ñoom ñukk jëm ci Yàlla. Ku si mel ni soxna Aji Daaro Fall, di ko ziar bu baax a baax, ak soxna yi nga xam ñoo ko doon jàppale nag si waa ñu soxna Biige Fall, soxna Maam Jaara Ngom, di leen jaajëfal bu baax si teraanga yu bari yi nga xamante ne indi nañ ko. Waaye sëñ Mouhamed Sey ni ñu ko waxee, di jaajëfal bu baax a baax nag kon sëñ soxna Mariam Ndiaye, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye, maam Cheikh Ibrahima Fall Ndiaye niñ ko waxee, ak Baye Ousmane Ndiaye. Waaye fàttewuñ benn yoon Serigne Badara Dia, tukulóoru maam Cheikh Anta Bakke borom Gaawaan. Dinañ ñëwaat si ñoom incha Allah léegi rek. Baye Moussa Seck, nga ne weeru gàmmu, Serigne Touba Khadim Rasoul nee na shahru rabi awal lii ak rabi awal lii nga xamante ni ñeel na ma.
Maa ko moom.
Maa ko moom, ñeel na ma. Foofu ngay duggee laataa ñuy ñëw nag si maam Cheikh Ibrahima Fall ak Thiès.
Li gën a yéeme, sunu waa ji nga xam du kenn. Kenn du moom Maam Cheikh Ibrahima Fall daa jiitu gaañi.
Sidi Ibrahima.
Ah di.
Waaw, da ngeen a jiitu.
Dafa dox seen kanam.
Waaw, fi ne nit ñi, fruit bi ñu wane léegi muy banaana ak orange ak mandarin ak pomme, maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ko liggéey sëñ Mandiaye Diop ca Njaaréem 1917 la.
Mooy yii.
Yii booba kenn Sénégal yi, ndax boobu Europe rek lay jóge tubaab yi.
Nga xam moom da daan
Centre horticulture. Horticole moo ci mën a ñëpp.
Ci Njaaréem.
Laa ilaha illallah. Ñeenti tool li wutan bokkul ak hivernage, ñooy bay gerte ak dugub. Horticulture moo ci mën lépp. Bis yu mag yi dañuy witt lépp loo xamante ni war nañ koo def dessert yóbbu ko seen Tuubaa, lépp lu ñoo xam ne war nañ ko def dessert indi ci kër gi.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñeenti daara horticulture. Mango baatub tubaab la xaman ñoo ko fi indi.
Waaw, mango, waaw.
Noonu lu nu aman new.
New.
Biir darkas pomme darkas tubaab yi ko fi indi. Maam Cheikh Fall ko jëkk a béy ci Sénégal. Biir sump xewar yooyu la nu amal. Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabu Muridiina mi jiitu ñépp moo jëkk am nag ci hollandais yi ak français yi ay techniciens yu tubaab yoo xamante ni bi mu ñëwee ñooy defal gars yi formation professionnelle, indil ko variété yi, indil ko banaana, mu teg ci loxol Baay Mandiaye Diop.
Tooli banaana yi.
Banaana diggu li ma lay wax.
Bu baax.
Banaana baatu tubaab la. Indil ko mang, baatu tubaab la. Wolof amalu ko tur ba tey ndax tubaab yi ko moo ko indi. Teg ci loxo Cheikh Fall, mu teg ci loxol Baye Mandiaye Diop. Ñu indi ko pomme cannelle, Baye Mandiaye Diop di ko béy. Ñu indi ko orange.
Ci Njaaréem.
Ca Njaaréem.
Baye Mandiaye Diop di ko béy, dama ak fa tool ya ne ak suuf sa, bu nu demee ne ànd mën a tool baa ngi.
Ak wér.
Mboolem luy guyaab baatu tubaab la ba tey. Pomme d'acajou muy darkase baatu tubaab la. Tubaab yi ko indil maam si Ibrahima Fall, Ndar la ko tàmbalee woon, waaye njaarim la ko développé, jël tool, jël loolu muy fruit, teg ko ci loxol Baye Mandiaye Diop. Mu jël li ñuy wax légume, lii dem ci cin, teg ko ci loxol sëñ ma Jaxate Fall, sëñ ma Jaxate Fall ak sëñ Ibra Kanji. Maa la wax loolu. Ñuy béy booba noonu li nu aman ay joxuta la nu aman ak kànja, waaye ñoo indil maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina jupame, carotte, nawe, betterave, salade, suraab, yooyu yëpp tubaab yi ko indil maam Cheikh Ibrahima Fall ak pomme de terre ak oignon. Maam Cheikh Ibrahima Fall ñu indil ko ay techniciens yoo xam te ne formation professionnelle la ñuy def, ñu di ko béy mbéy moom baax ci njaareem. Ñaari daara yee nag ñoom ñoo bokk lii di béy lujum, sëñ ma Jaxate Fall ak sëñ Ibra Kanji.
Ñu formé ndongo tarbiya yi.
Ñu nga fa, kër yaa nga fa. Ku dëkk njaareem xam ko.
Am naa kër Baye Ibrahima Kanji.
Ñoom kenn ku ci nekk ñu jox la daara, daara yooyee ñu formé dongoy daara yooyee ci formation professionnelle ci lijum ñii, ba boo jógee ca daara ja foo dem te am ndox mën a béy lu jariñ askan wi.
Xam naa ko bu baax. Ah, boobu njaaram dafa bëri ndox.
Loolu ñeetam boo jógee ci jaara jee sëñ Mandiaye Diop, garab goo jëmbat di nga xam ni ñu ko traité, moo xam mango la, darkase la, banaana, lu mu doon di nga xam. Formation professionnelle donc bu ñu fa jógee, bu ñu demee fu ñu dem te amum ndox rek, mën a yor seen bopp, mën a jariñ askan wa fa ne, mën a formé ñooña. Cheikh Fall 1917 rek, te boobu kenn tubaab bi rek ñoo xalaati lekk lii.
Allahu akbar, ak wér. Yàgg na ñoo joxoon nan la ñuy def ba moom suñu bopp ci lépp rek.
Waaw.
Cheikh Ibra daawul jéggaani dara daal.
Sëñ Ibrahima bëggee.
Waaw.
Këram gaa nga fa. Mu jokk booba jamono boobu xiif daa am. Lu war lu ñu war a mën a dundee, nu ko président bi tuddee, bay lan nu mu ko tuddee ci mbéy.
Gowanaaw la.
Def na neneen de. Na nga xam te ne bay loo lekkal sa bopp. Alimentaire. Loolu président bi wax Macky Sall, Centre Fall ne ca, ndax boobu dund yombut. Mu daal di indi ñu tubaab yi indi ko benn variété ñam bi, te ñam bi mooy ñam wi. Mooy ñam wi doo xam day ñor noor di ñor nawet, heure bu ne am nañ ñam bi juy ñor, nga xam te ne den ci mën a dund dundin wone. Mu teg ko ci loxo sëñ Ibrahima Mbëgge, mooy ñeenti daara yi: sëñ ma Jaxate Faal, sëñ Ibrahima Mbëgge, sëñ Ibra Kanji, sëñ Mandiaye Diop. Kee yor fruit, ñaar ñii comme li dem ci cin mooy gën a bari, ñoom ñu yor légume, kee yor ñam bi.
Ci waay jële ci moom Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Nga xam Cheikh Ibra du jéggaani dara daal.
Dara, sëñ Tuubaa du jéggaani dara moom it. Bisi gàmmu yi ak lu mën a xew, lu ñu war a def ci cin, dina kër si Yara Fall la ñore, dootu jóge Hollande.
Man dogguma la sax Baye Moussa, mais dégg naa kër Baye Banna Wade tey boo wàqee tuuti sax mu niin moo daan segal diw ga.
Waaw, dégg nga.
Maam Banna Wade.
Waaw.
Xam na Cheikh Ibra sax daawul jëli diw Waaw, da ko daan segal di ci biir këram.
Loolu nag bu ma amee. Ma ñëw nag ci loolu, ci teraangay gàmm gi la bokk. Te maam Cheikh Fall daana teral gàmm gi te du ko jëlee ci tubaab.
Xam nga li nga wax ni mooy jëwriñ seen Cheikh Ndiaye lu mu wax, maanaam wàllu autosuffisance alimentaire ba mu ñu joxoñee nan ban yoon la ñu war a mën a jaar ba mën a moom suñu bopp si wàllu dund.
Waaw.
Imagine 1917.
Dafa yàgg.
Ba fi mu ne nii ñu ngi si 2020.
Te loolu njaareem la.
Te njaareem la.
Njaareem la.
Jiitu na Ndar.
1915 la ko tàmbali nag.
1915.
Ah.
1915.
Damaa juum, dama ni 1895 La ko tàmbali ca Tasineer.
Ca Ndar. Sénégal Gandiol.
Ginnaaw ba mu sancee Tasineer Ganjool 1894, ca déwén sa, comme ni mu déggoo ak tubaab yi ñoo ko fa yóbbu, te lañu ko tàmbalee jox ñu koy encadré pomme de terre bi jóge Hollande ak soble bi, mu di ko béy ca Ndar. Ba la ko feeñal muy gouverneur bi nga xamante ni moo defoon politique ba jële maam Ibrahima Fall biir Ndar, yóbbu ko Tasneer Ganjool, jox ko àllub Jaara. Baye Modou Mbaye Issa moo ma ni Jaara bi ko tubaab bi nee dama la jox àllub Jaara, bis boobee saamam si Ibrahima Fall dafa def aw tàngoor la yendoo ñaa nasaraan bi wax na dëgg de, kuy liggéeyal doomi Jaara boo ko joxee àllub Jaara xol ba sedd. Ba mu ñëwee nag ca la ñu ko indil variété yooyee muy béy pomme de terre. Ba pomme de terre bi muy béy nag, ni mu koy béyee gën a rafet pomme de terre bi jóge Hollande. Loolu dem na taxut a jóg tey, waaye loolu def na ko Jaara.
Ndeysaan.
Def na ko Thiès.
Def na ko Njaareem.
Def na Njaareem nag la ko gën a développé nag, ndax dafaa gën a dafaa yàgg.
Lan moo ko indi Thiès, Baye Moustapha Seck?
Saamam si Fall.
Ak fu mu bàyyi ko.
Kon nu ñëw ci loolu te gàmm am.
Waaw, ndax foofu la ñu bëgg a jaar wala cosaanal gàmm si maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye dañu bëggoon nga laalal ñu li ko indi Thiès.
Te buntu yi daa bëri.
Te ñu doog a ñëw ci nag na ma daan gàmmoo.
Li ko indi Kees.
Comme Thiès la njëkk a gàmmu daf mel ni.
Du Kees la njëkk a gàmmoo de.
Ah, waaye fa la yaatoo.
Waaw, daana gàmmu Ndar. Ba mu jógee Ndar, sant Ndande yàgg fa. Sëñ Ablaye Yàq Njóob fa la ko fekk, fa la jébbaloo ca moom. Muy gàmmu Ndand. Ba mu jógee Ndand nag la ñëw Kees, taj fa ñeenti ñetti daara, am fa ñeenti këri titre foncier. Kees googee nag ba mu ñëw, jëwriñam la fa fekk si wan sëñ Mbay Lo, moom la fekk si wan Kees. Waaye fekk nag laata moo toxu fi Kees 1898 mu am ab àll bu yaatu diggante Kees ak Pout ci wetu àllub Kaañ. Mu am ñaari mag, ñetti mag yi di njabootu maam si Ibrahima Fall. Kenn ki tudd maam Malick Guèye, ki ci de tudd maam Malick Ndand, waaye maam Malick Ndand it Guèye la sant, ak kenn ki tudd sëñ Matar Ñang. Ñoom ñoo dem Ndar 1898 ni maam si Ibrahima Fall danoo gis àll boo xamante ni boo yéegee tàngoor ba fi ñuy wax àllub Kaañ, neex naa liggéey Yàlla Yàlla, waaye séréer si dañuy bañ wolof dëkk fa. Maam si Ibrahima Fall ba mu dencee loola la ñëw Kees nag gane si sëñ Mbay Lo, daa di laaj ni àll boobu bii Malick Guèye ak Matar Ñang ak Malick Ndand, àll boobu ci loxol ku mu nekk, kilifteefu ku mu nekk. Ñu ne ko Demba War Sall. Mu dem ca Demba War Sall. Demba War Sall ni ko yàkkamti war na maa gis ku mel ni yow ba jox ko àll bi. Kon boo yéegee ba tàngoor di jeex fi ñuy wax àllub Kaañ, soo baragle ko loo fa mën a leeral, leeral ko te liggéey fa, liggéeyal fa Yàlla.
Boo yéegee ba tàngoor gi jeex.
Àll ba tàngoor bi jeex, àllub Kaañ, soo baragle ko foofu kon ndéyee ngoog mooy dangot mu jëm nee. Waaw, moom mu di ko tàmbalee dangot jëm na le. Boo demee ba àllub Kaañ, ba àllub Kaañ jeex, tàngoor àllub tàngoor jeex, nga baragliku digganteem ak fulum, loo fa mën a leeral, leeral ko, liggéeyal fa Yàlla. Saam Sira Fall daal di ñëw jël sëñ Matar Ñang ak sëñ Mbay Loo teg ci digg xëram wa ak maam Saliou Fall rakkam ju baax ji, maam Malick Ndand ak maam Malick Guèye moom tam mu sampal leen daara, mu ñetti daara. Ñetti daara jooju moo tudd Ndey Fall, mooy daara yi Ndey. Ndey nag saam Sira Fall ne ah doom fii neex naa deeyaale ak Yàlla, deeyaale ak Yàlla, muy Ndey.
Ana Ndey?
Mi boo ñëwee ba Pout, boo jógee Dakar sa loxo ndijoor, boo jàddee 7 kilomètres, bis boo fay dem wooma nag. 7 kilomètres Ñenn ñi ni huit fa la Ndey Fall ne.
Noo fay ànd.
Ñëpp ay Baay Fall lañu. Koo woo Fall lay wuyoo, ni ko sara mel ak Touba Fall ak Gojo ak ngi gis nu leen day mel, ndax sënc ñu ko ngir ab dëkk, dañ ko sëncoon ngir daari Cheikh Fall, ñi fa nekk ñëpp Fall lay wuyoo. Maam Malick Gueye jël ab taawam jox maam si Ibrahima Fall, ñu di ko Cheikh Mati Gueye. Maam Cheikh Mati Gueye moo jur Baye Modou Gueye ndey, ay dooma fa nekk fi mu ne nii. Abdou fa ne ak Cheikh ak Assane ak seen rak.
Waaw, loolu de leer na moom.
Mu dee di jël ab taawam boobee di sëñ Cheikh Mati Gueye jox Cheikh Fall, mu yóbbu ko daal di kër Awa Joor. Ay gaynde lañu.
Kër Awa Joor.
Waaw. Mu daal di jël ab jigéenam bu ñuy wax Soxna Gueye jox ko Cheikh Fall, waaye du soxna muy muritu nag moom, muy jigéen ju tuuti réyul, waaye Yàlla defal ko mbir. Ñu ne ko maam Soxna Gueye. Maam Soxna Gueye nag liggéey la doon def, takku di liggéey, waaye bu bojj jotee wala soq jot wala wal ci gën jot, lu ma ci mën a doon, bu jigéen ñi jëlee génn gën teg, yetti gën lay jël teg ci kanamam, yor génn kuuram. Waaw, lu jigéen ñi suub, loo suub ci sa génn gën ngeen tàmbalee ndoo, bu sa génn gën a mokk, yetti gënam dana mokk, day mel ni machine. Bu dee soq noonu, bu dee wol noonu, boo teesalee mu teesal. Benn bi saamaan Seex Faal ne soxna Géey, mu ni Faal, mu ne ko sa moromu jigéen diw nañu la, nee nañu koy waddab càmmeñ yaa ci man. Nee nañu bu ñu dee soq wala ñuy wol wala ñuy bojj, génn gën la ñuy teg, waaye kum mën a doon yow yetti gën ngay teg, te bu génn gën a mokkee sa gis mokk. Dafa ma gis. Sant fa daal di jël ñetti ndab, ñetti këll, këll gu ne mu def ci ñetti àndaari pepp, jël satala gi sotti ci moom Seera Faal, ne ko sottil. Maam Soxna Géey daal di jël ñetti gën yi, gën gu ne mu sotti ci ñetti àndaari pepp. Sant Faal toog ma jàkkarum kuuram ngay dal, di dal ci gën yi, di dal ci gën yi, di dal ci gën yi, dal ci similaak saala. Mu ne ko mokk kii na Faal, soq na Faal, mu ne yekkal gën gu ne yekk ko ca ndab la mu nekkan. Ñu jagat indi Seera Faal, Seera Faal tibb xool mu soq, mu delloo ci tibb lee mu soq, mu fi tibb lee mu soq, mun ko xeexee Soxna Géey, bu la kenn waxati Soxna Géey, di nañ koy wax maam ñetti gën.
Maam yetti gën.
Waaw. Ñett ne a doom ñetti gën, ñetti garaat.
Ah, loolu ko indi.
Maa indi woon maam Maam ñetti gën ne a doom bu leen ko wax, bu leen ko wax Soxna Géey, di ko wax maam ñetti gën, ñetti gën, ñetti garaat.
Maam ñetti gën.
Maam ñetti gën moomee nag moom maam Malick Guèye ñoo bokk ndey ak baay. Léegi foofu la Ndey Faal sañcoo. Saa def naa fekk sëñ Mbayloo nag kees, lii mu indi sañcoo kees. Te nu jàll ci gàmm.
Ah, ko leer, macha Allah.
Maam ñetti gën la.
Ndax sa
Taxawal, taxawal, des na.
Waaw, acca.
Maam ñetti gën.
Waaw.
Yàlla def te réyul woon. Kon bu jigéen ñi soqee ñetti àndaar, mu soq juróom-ñeenti àndaar. Te duñu ko jëkk yeggal. Ca la nekk ba maam si Ibrahima Fall dem. Mu ànd ak sëriñ Talla Fall di ko ko defal ba mu dem. Mu ànd ak sëriñ Momar Talla Fall di ko ko defal ba mu dem. Mu ànd ak si Ablaye Fall Ndar, ñi nga xam ne maa leen mag fi la ñu ko fekk. Yéen ñii maam ñetti gën ba muy faatu du ngeen ko xam, waaye fekk juddu ngeen baa ngeen jigee juddu. Ci xilaaf ak si Ablaye ci la dem.
Ak kooku kat moom xam nga ni dégg lañ si am.
Ah, dégg ngeen ci waaye nag ci xilaaf si Ablaye Fall Ndar ko denc. Waaye kon gudd na fan.
Tey tubaarkàlla.
Aywa.
Waaw, macha Allah, c'est maam yetti gën ni yàgg nañ ko dégg, waaye leeral bi am na solo lool. Baye Moussa Seck.
Waaw.
Nga dégg sànq sëñ Mamour ni la maam Cheikh Ibrahima Fall yàgg naa gàmmu, waaye dafa mel ni gàmm moom Ndar, Thiès la gën a siiw.
Waaw, mu ne Ndar. Mu ne Ndar.
Mu ne ko Ndar la daan gàmmu.
Waaw.
Mel ne ngumba it Cheikh Ibra gàmmu na.
Waaw, moom fépp fu mu ne rek. Li waral loolu.
Kañ la tàmbali gàmmu ak nan la doon gàmmu?
Waaw, waaw kay nag. Moog Sëñ Tuubaa ko tàmbalee ndoo.
Aha di.
Saa maam si Ibrahima Fall dafa ñëw Mbàkke Kajoor jébbul Sëñ Tuubaa ama sësin. Ca weeru koor wa. Sësin joojee la fi Sëriñ Momar Anta Sali jóge. Teg ca lu ma juróom benn weer maam si Ibrahima Fall ñëw. Ndax borom Tuubaa wóotiwul yoon wi ca kanam wujur wu tedd wa. Ndax war ma ji. Ba mu ñëwee ca weeru koor wa, aw koor da nga koy limaale.
Ndax ca 4 fan yële yëg si Cheikh Modou Moukhtar sax wax na ko, yal na ko sa borom dolli ay leer ak ndimmal sàmm njabootam. Waaye nag njébbal ga moo am ci 20 fan ya. Waaye weeru koor wépp fa la ko dund. Aw koor, aw kori, aw diggi, aw tabaski, muy 4 weer.
4 weer, waaw.
Aw tam xarit, ama ësësin teru, muy 5 weer. Tam xarit la ca topp safar, ñu gàddaay fu muy 6 weer, ñu gàddaay nag Mbàkke Kajoor, ñoo Mbàkke Bawol. Saa maam Cheikh Ibrahima Fall la mu doon liggéeyal ku baax, ndax boobu ku baax ki béyul ay tool, root, buub, taxan, sàkket la jëkk di def. Waaye bi ñu ñëwee nag Mbàkke Bawol safar, muy diggu tabaski bi, weer wa ca topp nag mooy weeru gàmm.
Ak wér, waaw.
Loolu ama sësin la. Am na nag ñu ni 1881 la, am nañu ni 1882, am nañu ni 1883, waaye génn ko ndax weer yi wolof yi dañuy duggante ak weer tubaab yi. Waaye kon jàpp naa 1882 mi ci digg bi.
Mi ci digg bi, dëgg la.
Ca lañu li ñu jëkk a tàmbali Sëñ Tuubaa tàmbali liggéeyal Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, moom maam Cheikh Ibrahima Fall ci njébbal gi mooy gàmm nag. Ca la ñu tàmbali seen liggéey. Ci la ñu Ci Mbàkke Bawol ci la ñu jëkk tàmbali seen liggéey.
Mbàkke Bawol.
Ñu daj ku baax ke woote, mbooloo mi ñëw, mu dundal guddi Rasulullaahi, te boobu Afrique francophone ak anglophone de la woyof kenn gàmmuwul. 1882.
Moom lay wax ahya mawlid nabi min asasi.
Waaw.
Man qaadi
Ak yeytu mawlidi nabi min asasin. Loolu asasin la.
Asas.
Waxaadili fawxal muna nag min jëy sasin.
Waaw, mooy asasin bi nga wax léegi.
Asas jooju nag ci la jëkk a gàmmoo moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina ak mboolem njabootu gi mu àndalan bu sëriñ moom ànd sali ak ko mu àndal, waaye fa la ñu tàmbali seen liggéey. Sëriñ Tuuba ñaa asasin 3 at la fa gàmm. Ak sësin la gàmmu Mbàkke Bawol, ba sësin mu gàmmu Mbàkke Bawol, jë sësin mu gàmmu Mbàkke Bawol, ama de sësin mu sëñ ci Daru Salaam, gàmmoo ko Daru Salaam. Ànd ak maam si Ibrahima Fall. Noonu nag la gàmmoo Daru Salaam ba sant Tuubaa ama wa sësin. Wa sësin nag ci la gërëm maam si Ibrahima Fall ci 17 fan ci weeru gàmmu wii.
Tey déggal loolu.
Wa sësin Cheikh Modou Moussa Mbacke alayhi salaatu wasalaam ci la feeñ, Cheikh Mamadou Fallilu ci wa sësin la feeñ, ci la sëñ Touba sanc Touba wa sësin. Yoonu murid du ko fàtte. Ñëw Cheikh Mamadou Moustapha ci jamono, ñëw Cheikh Mamadou Fadel ci jamono, sanc Touba ci jamono, ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall ci jamono, ci menn at. Yoonu murid toll ci 6 at.
Tey.
Ku baax ki ñëw Touba dafa gàmm 6 at, atum juróom-ñaareel ma mu fa bu gàddaay gi ci géej gi, tukki bi ci géej gi. Waaye bi mu demee ci tukki bi ci géej gi itam noonu la doon def at mu nekk fu ko màgg fu ko gàmm, ndax koo xoolee ku baax ki salaatu sitta bi mat i sitta.
Tati ibatta.
6 weer yi muy jël dundale ko kàddug Yàlla ci wa innaka la ala xuluqin asimin.
Tey. Tey muqaddimatul amdah.
Loolu ci weeru gàmm la koy def.
Tey ndeysaan.
Yenn 6 weer yi mu dundale ko kàddu Yàlla ci inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallam taslim, ni sama nuuru daare ni bii
Tey.
di julli ci rasulullahi. Bi mu nekkee ci géej gi noonu la ko doon def ba weeru gàmmu ñëwee, xasida yi gàmmu yi nag lay jël ba ci xasida gi mu tënke wala xad karam naa bànni aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa fadalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan.
Tey.
Daal ni wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana, waaye fii sahri mawlidi man fil bahri rabbana.
Ci géej gi laa ko woy te weeru gàmmu laa ko woy. Boobu Sëñ Tuubaa bi mu ne ci géej gi moom dong mooy gàmmu. Mu gàmmoo na xasaayitu wala xad karam naa bànni aadama.
Ci Sëñ Tuubaa.
Ak lu ko jiitu, lu jiitu xasaayitu wala xad karam naa bànni aadama, ndax ca xës day géej gi xës yu mujj yi ca la bokk. Ndax Sëñ Tuubaa maanaam ay waxam day am ay joxoñ, ay tegtal yoo xam te ne lii kon yàggatu fa. Ndax wala xad karam naa bànni aadama ba mu demee bay jeex ba ca juróom benn bayit yi mujj mu juróom benn araf ya mooy tas di lan ja lani taraktu maa kaana lii bil bay i mubtaqiyan maa inda man liya yaqdi ajati laana fata wahaabu yaa rasaaku yaa maliki lifta wahab li wa suqni bi kun laana dayxi asil ajilan bil bisri ma madadin atta uxima li diinillahi arkaana yashir rujui li Tuuba wahmini waxini haasal wara wa tubli sama iskaana lakka zama wal aradi wal awaahu bila masarikan leeru man sirko baare ne ajib wasali bi taslimin ala sanadin Muhammadin wa tabli faaxan baana.
Cey.
Juróom benn bayit yooyu mujj te nga xamante ni te la lay xamal ni boobu ak ñibbisim nag jot na la ne taraktu maa kaana li bil bay, bàyyi naa jaayante bi, jaayanteetum bi ma ñëw ci géej dama maa nga jaayante Yàlla di jaayante Rasulullahi, la ma doon jaay nag jar na, jaayante gi léegi jeex na, taraktu maa kaana li bil bay jaayanteetuma. Ñu ne ko loo bëgg nag? Muy lu ma bëggati Yàlla faj. Maa indi man la yàq di ajati laana. Yàlla ni ko loo bëgg ma faj, Rasulullahi ni ko loo bëgg ma faj. Maa indi man la yàq di ajati.
Tey Sëriñ Tuubaa.
Ci géej gi la Sëñ Tuubaa la ne xasida yu bari mu teg ndax moom la doon gàmmoo ci biir géej. Saa man fi fànn jamono bi mu demee ci géej gi, gàmm gi ko Sëñ Tuubaa bàyyee te ñu àndan ko def ca Mbàkke Bawol, ca ama assisine fu mu nekk def na ko fa. Waaye nag bi mu ñëwee Kees.
Ñëwee Kees.
Déet, Ndar na tàmbalee Ndar.
Waaw.
Ba mu demee Ndar noonu la ko doon defee.
Waaw. Daa ñëw Ndar di ko fa def. Sant Tasniir Gànjool dafa gàmmu 1894 la ko sanc. Ca déwén sa Sëriñ Basiiru Faal moom maam si Ibrahima Faal gane fa jamono Tasniir Gànjool.
1895.
Waaw, at mi Sëñ Tuubaa jàppante tubaab bi. Ñu teg ca weer yu néew Sëriñ Momar Talla Fall gane fa jamono Seex ay gàmmu. Sëñ bi dem ci géej gi ci déwén sa 1896 Sëriñ Asan Fall sama sang baax bi gane fa jamono Tasniir Gànjool. Seex ay gàmmu. Sëñ Ablaye Fall Ndar gane Ndar ci kër gi ca Ndar Seex Ibrahima gàmmu. Ba ni mu sëñ di gàmmu ca Tasneer. Ba ni mu sañce nag këram gi ci Louga. Kër gi ci Louga nag daa yëggut ndax du këru titre foncier. Sëriñ Momar Talla Fall nee na permis d'occuper la.
Louga.
Waaw, du titre foncier. Ba mu jógee Louga la ñu ngumba.
Ngumba, waaw.
Di gàmmu. Bi ngumba nag bi mu fi nekkee ba 1907 ba sëriñ bi ñëw ci yéen Jolof, fa la dajale nag mboolem njabootam ko mag gi ngumba yëbal leen ci yéen Jolof, ñu sos daara yi maam daara yi borom Tuubaa Xaadimu Rasuul joojee ci 1907 ci ngumba. Sëñ Fallu Fall, sëñ Moustapha Fall, sëriñ Basiiru Fall, sëriñ Momar Talla Fall, sëñ Asan Xari Jóob mi mag sëñ Mbàkke Fall.
Waaw. Seen moo nekk Ndar.
Njaarim. Njaarim lañ ko denc. Ñoom la jël ak bàjjen Faat Fall Seex ak bàjjen Buso Njaay jox sëñ Tuubaa.
Ak ñun ñett.
Juróomi doomam yu góor Ak doomam ju jigéen a ko jarbaatam.
ak ñii. Jarbaatam.
Moom ñoom moom la jox ku baax ki ci yéen Jolof. Jigéen ña lu ñu fa doon jariñ mooy maam Ibrahima Fall dafa mat léppam, dafa complété. Doomam yu góor yi bëggul kenn ku leen fa defal dara, seenu ëmb dara du ko ca piccet. Mu booye leen ak seenu jigéen, seenu jigéen boobu moo leen di rootal, moo leen di fóotal, moo leen di toggal ba nga xam te ne kenn deful leen dara. La ñu ëmb ci yéen Jolof ngërëmu Sëñ Tuubaa noonu lañ ko ëmb di si wat kër Seera Fall, kenn laalu ca.
Allahu akbar.
Soxna Moora Fall nee na ma bàjjen Faat Fall si muñ ko tudde moo ma ko wax, moo ko wax. Kon léegi mu nekk fay gàmmu ngumba Ba mu jógee Ngumba la ñëw Kébémer, sanc Kébémer, am fa ñetti titre foncier. Titre foncier bu ne ab loo la. Ñaari loo yi dafa simle féete penku, benn loo bi ab tëli dox suñ seen diggante mu beru, waaye dafa traversé en diagonale, jàkkaarloo wuñu.
Si maam Cheikh Fall. Est-ce que tey.
Mu def mon di fa gàmm, fa la jóge nag daal di ñëw Ndande Fall. Waaw, ba mu ñëwee Ndande nag fa la amee juróom benni loo yu simle yoo xamante ni lépp titre foncier la. La waral loolu dañu woon Ndande te xëjaluñu ko fa. Bari maa ngi jaale bokki sëñ maa Baye Fall ak colonel Laman Fall. Barki démb bi ñu gàmmu ba ci ginnaaw suba sa la ma sëñ am di xëdi Fall yebal ma ànd ak sëñ Alaji Fall ak maam Lamp nu jaale ji ko.
Bu ñu màggalee ba noppi.
Bi ñu màggalee ba noppi rek. Maamam bokk ci ñi jàppale maam si Ibrahima Fall ca Ndande, ca du yëpp contre Cheikh Fall. Waaw, yëpp contre Cheikh Fall. Maa bàyyi moom nag maamam ak Laman seen maam nag jàppale Cheikh Fall rek. Saam Cheikh Fall nag doon koo xam te ni moom mënoo koo xeex ci dara. Ndax ana lu tax ana tax ceddo yi contre ko? Dañuy Cheikh Fall gër mi la, moom ñoom ñoo bokk jenn deret. Ndax damel man de sët Fall mooy maamam. Ba noppi am na ngërëmu Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Kon jàpp nañu bu ñëwee moom pouvoir bi lay jël te moom soxlaatul loolu. Ndax la ko baax wax la Cheikh Fall wax. Sëriñ Tuubaa dañoo minallaahi illallaahi ne ay na muridallah.
Dëgg la.
Sa am Cheikh Fall ñoo ne ko maa ngi. Bi mu ñëwee fekk ci Mbàkke Kajoor da ko ne an ndongo ana foo jógee? Cheikh Fall ne ko ci Yàlla. Mu ne ko ana foo jëm? Mu ne ko ci Yàlla. Mu ne ko ana looy wut? Mu ne ko Yàlla.
Kooku de Yàlla rek ko yitteel.
Kon moog Sëñ Tuubaa ñoo bokk lu Sëñ Tuubaa ni ci Yàlla laa jóge, ci Yàllaay dellu, ana jëm ci Yàlla. Kon kii ñëw ne ko maa ngi rek. Ku ko waxati maa ngi nag ci maa ngi Cheikh Fall ji rek te nga ne maa ngi.
Cey noo ngi de.
Noo ngi.
Wallaay cey.
Waa Ndande nag dafa loolu la dal tubaab yi nag dal ca day Ndande.
Ñu xatal ko.
Xatal tubaab yi dañoo dajeek Sëñ Tuubaa ci gott bi muy ab àll. Tubaab yi di taxam Sëñ Tuubaa di rëbb di rëbb. Tubaab yi defe ni Sëñ Tuubaa matt lay wut, te Sëñ Tuubaa soxla woon matt, moom aw rab lay wut.
Dëgg la de.
Xanaa kon man bu ñu teel a comprendre sëñ mën nañoo déggoo. Ñoom matt la ñuy wut mooy poñekitum àdduna mii di alal. Sëñ Tuubaa nag ay ruu yu mu ram ba yóbbu leen ci Yàlla rek lay wut nag moom. Ñu defee nag nguur lay wut. Mu ne yaddi li muxnin karimin naasi in zamadin laali darahima taati min shalaytini. Man sama loxo tàllalu ko ngir wut nguur, tàllalu ko ngir wut ab dërëm, Yàllaa ko tàllal. Seera Faal nii la ñëwee ndaan. Waaye nag bi mu ñëwee nag te ñoom ñu bari doole sayir, saana Seera Faal am sayir am baatin, mu daal di titre foncier juróom-benni loo Ca Ndande ya tegale simle juróom-benni loo, loo bu ci nekk ay 1000 mètres de kii, ay 1000 mètres carrés la.
ca Ndande.
Nga xam ni dox seen diggan nag ak gaar bi. Nga xam nag léegi nag kon yow mi ko doon siis bala ngaa demati ci gaar bi da ngay wëri. Waaw, ndax li ci gaar bi yëpp Seera Faal Titre foncier na ko, moo ko moom.
moo ko moom.
De gàmmu Ndande nag. Ndande googee Baay Isaa Mbay
Ma jur Modou Mbaye Issa.
Ñii di wut jur way bu jurum Baay Moodu Mbay Isaa. Yal na Yàlla yées yërmande.
Baye Bassirou Mbaye.
Daa dama la ciy leeral tuuti.
Waaw, ci bismillah.
Bar na ko ni Baay Moodu Mbay Isaa ma gën la caa yey. Ku dul ay doomam Daawuda Mbay, yal na Yàlla fëgg seen bopp te defal ak wér ak njaboot gi.
Amiin.
Da doon sama wëla réew baay moo ko magan nag. Bi fi sama baay di jóge, Baay Moodu Mbay Isaa 100 atam mat na mbaa mu jege. Bi sama baay demee moo yor sama yaay. Waaw, xanaa kon man du ma ca gan. Lu ma la ca wax rek dëgg la nag moom.
Est-ce que c'est
Moom sama waajur la. Lu ne la ma Baay Moodu Mbay Isaa wax ci Seera Faal ci xam-xam bu wér. Maam Isaa Mbay mi jur Baay Moodu Mbay Isaa nag, ba muy ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall, booba maam Cheikh Ibrahima Fall wootee gut, sëñ bu mag bi wootee gul ci sayir sa. Bi mu wootee ba mu nangul ko ba ñëw sanc Ndand, laata ba mu jóg ba mu nekkee Ndar, mu fekk ko Ndar, La ko ne Issa Mbaye, na nga jóge Njiñaax, Njiñaax Faal, na nga dem sënc fu ñuy wax Belli. Maam Issa Mbaye dem sënc Belli. Ba mu sëncee Belli bi maam Cheikh Fall ñëwee Ndànd, Ndànd la ko fekk nag, wax ko baat bii Baay Fall yëpp di wax. Daa ñëw rek sant, daa sënc Belli, lépp fekk ko fa. Kër ga riir, barke ba ñëw, alal ja ñëw, lépp ñëw. Ma fekk maam Cheikh Fall Ndànd ne ko: Fall Njaga yaaram, fa nga ma jëlee, fa nga ma jëmee ko gën.
Ndeysaan.
Foofu la sosoo. Waaw, Njiñaax gën ma jële, Belli gën ma jëmee ko gën. Ne ko Faal Njaga yaaram, fa nga ma jëlee kat Faal, fa nga ma jëmee ko gën. Ñu ne kon nag ñun ñëpp muy loolu rek. Te muy sayir di baatin. Kon Faal Njaga yaaram, fa mu nu jëlee, fa mu nu jëmee ko gën.
fa mu ñu jëmee,
Ba maam Issa Mbaye ko jëkk wax maam Cheikh Ibrahima Fall ca Ndànd.
Ci mag ñi.
Muy gàmmu Ndànd nag ba nii ma la wax nag, mu ñëw Kees.
Cees.
Waaw.
Ndax nam daan gàmmoo si fi mu jaar yëpp, noonu la doon gàmmee Cees? Nan la maam Cheikh Ibrahima Fall doon gàmmoo?
Waaw, gu Kees ga de moom, mbooloo ma ci la gën a bari.
Mooy li sëñ Mamour wax sànq.
Waaye Baye Moussa, dugguma la bala ngaa ñëw Thiès, ndax Ngumba amul lu fa xew ca gàmmu ga? Ngumba amul lu mas a xew ca gàmmu ga?
Waaw, maanaam Bu fekkee
nga fàttali ñu ko. Waaw.
Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan.
Dëgg la de.
Du ma mën ne ca gàmmu ga la de.
Waaw.
Waaye am na lu fa xew, ndax waxaat jee tax ëllëg.
Waaw.
Tey.
Fàttali nu la fa xewoon.
Waaw, la fa xewoon.
Waaye ba muy xew dafa mel ne xew-xew la woon.
Waaw, maanaam xew-xew bi daal, Baay Mbay Njaay, Baay Mbakke Njaay moo ma wax lii. Dong yi dañoo daje di waxtaan ci baaxu sëriñ bi, ci baaxu Sëriñ Tuubaa. Ab doom, ab taalibeem.
Taalibe maam Cheikh Ibrahima.
Ba maam Cheikh Ibrahima Fall, xol ba sedd, mu jël paaka bi, mu ni cël paaka, yaram wi tàng, mu dëbb ko ci biir ba paaka ba jàll. Paaka ba jàll sar. Mu daal di faatu ca saasa.
Cey. Cey murid yi.
Ñu ñëw wax maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko: am Fall, dañ doon waxtaan ci baaxu ku tedd ki de. Sëñ Baba mu ni iskay, mu ne am ci dongo yi nag Fall koo xam ne xol ba daa sedd, mu jël paaka dëbb, waa mag ñi dëbb la ñuy wax, waaye paaka ba daa jàll ba buti di génn ba Fall wàcc faatu na. Waaye dañu ko bëgg a denc rek. Waaye jullit yi dañu ne, julliti dëkk bi dañu ne kenn du ko denc ci sëgi jullit yi ndax daa xaru. Kenn du ko denc ci sëgi jullit ndax daa xaru.
Allahu akbar.
Saan sa fan a doom, loolu la ñuy wax. Ñu ne waaw Faal. Mu ne waajal leen ko mu ñëw sancali ko njéende ca àjjana.
Lay sa Ngumba.
Sa Ngumba. Waajal leen ko mu ñëw sancali ko njéende ca àjjana. Ñu daal di koy waajal, yëkkati baatub laa ilaaha illallaah. Saanante Faal denc ko, sancal ko njëndi. Diir bu gàtt, Cheikh Adramé.
Nga xamante ne defuñu ko si sëg yee ñu.
Déedéet, defuñu ko ca, dañu ko sëgi jullit yaa nga ne, dañu ko ber Cheikh Fall yóbbu ko ci am ak ndind rek ndànd foy foy. Sancal ko njëndi la kay.
Waaw.
Yóbbu lu ko ci sëgi kenn, sancal ko njëndi fu kenn niwut. Cheikh Adramé jóge nim saat mu Cheikh na Cheikh Sadou Abi wa xayartu, ku bëgg Rasulullah Cheikh na Cheikh Sadou dani sama xol seey na.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko ci lu mu seey? Mu ni bëgg Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan tey.
Innal fuhaada sooxifa. Man Cheikh na Cheikh Sadi Abi, innal fuhaada sooxifa, sama xol seey na. Ñu ne ko ci lu mu seey? Mu ni bihu bi xëyril Mustafa, ci topp Rasulullah ci la sa xol seey.
Ndeysaan.
Daa jooje waay.
Tey.
Doomam dem taawam Cheikh Adramé tawate nim saat, mu ñëw fekk si Cheikh Deetalaw Sekk ci Ngumba di wóolëree maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne kon mu ne ko na fi fajo, waaye mu bind benn bataaxel ni Cheikh Adramé bataaxel bi nag bu ko ubbi, jox ko Cheikh Deetalaw.
Cheikh Saad Bou Abi moo ko wax.
Cheikh na Cheikh Sadou Abi moo ko wax taawam ba Cheikh Adramé.
Yabal ko Cheikh Déthié.
Yebal ko Cheikh Deetalaw Sekk Ca Ngumba.
ca Ngumba.
Ba mu ñëwee Cheikh Deetalaw Sekk xool bataaxel bi, Cheikh na Cheikh Sadou ne ko du wér, foofu lay des, bu fi desee nañ ko denc foofu. Waaye bu ñu ko dencit Ci sëg yi ñu wax sëgi jullit ya, buñ ko fa denc. Daal di ko tegtal barab ba, ne ko am na ko fa nekk, taalibu Cheikh Ibrahima Fall, nañ ko yóbbu foofu.
La ilaha illallah.
Mooy armée la Adramé ci Ngumba.
Allahu akbar. Ah, ba nii mooy dox.
Cheikh Adramé nekk fa di walliyu kamaal, di sëriñ xàqan. Ba mu demee, surtout Rasulullah, ba mu demee ba nga xamante ni moom tam dogal bi yëgsi na, mu war a déeyaale jeeg boroomam, mu daal di woo Cheikh Déthié te gisul bataaxel bi. Ne ko xam naa ni sama kii, sama àpp jot na. Waaye bu ma fi jógee, sëg yi ñu wax sëgi jullit yi, buñ ma fi denc, la bàyyam waxan. Am na ku ñu denc fii. Wallahi, taalibu Cheikh Ibrahima Fall. Guddi gu nekk leeram danaa coxee ñëw ba jaxasoog sama leer fii, nañ ma yóbbu fa moom.
Allah.
Mooy njënd ya.
Mooy njënd ya. Boo demee lu mat juróom-ñaari sëti Cheikhna Cheikh Sadou Abi Ñoo nga fa.
ñoo nga fa.
Muy armée lu Ngumba Ngeewul yee di Di Adramé.
Xam nga daa mujj tuxu ko. Armée yi day tuxu.
Du
Armée yi day tuxu.
De yële xanaa de ñeneen ñi rek. Waaye xaatir yi de moom fa la ñuy suul. Bu murit yaat dañ fa daan denc. Bi sëñ Tuubaa ñëwagul.
Dëgg la.
Kon njëndi loolu. Saanam ci la Faal tey li xaadir yi wax dëgg la. Nee nañu 7 kilomètre ku ñu ci njëndi loolee, 7 kilomètre ci Adramé, ku ñu fa suul sa yaram araam na sa war a. Kon loolu njëndi la. Loolu xewoon na Ngumba.
Loolu de leer na nañ.
Xam li xew léegi, nañ dem Thiès kon.
Waaw, bisimilah.
Nañ ñëw Thiès.
Acca.
Nan la doon gàmmoo Thiès?
Njëkk wala Daaru Bayre?
Waaw, benn la.
Nu mu daan gàmmoo Thiès?
Ba mu ñëwee Kees, dafa fekk sëñ Mbayloo.
Tey mu baax ma.
Mu baax mi.
Tey.
Sëñ Mbayloo yor njëlul maam ci Ibrahima Fall weer ba weer wi del ci déwén si. Saa su ne dama koy wax. Moom boo nee kenn mënuloo tudd Cheikh Fall, tudd Kees nag te tuddoo sëñ Mbayloo. Ku ko def rek mi ngi mel daal kuy jàng Faatiya te defoo basmalatu.
Waaw, dëgg la.
Cey Cheikh Babacar Lo.
Waaw. Figurant rek laa ko ciy def ci waxin. Waaye muy dalil ja.
Waaw, mooy dalil ja de.
365 jours. Atum lëmm, 365 bis, bis bu ne mu rëy gëléem.
Bés bu Yàlla sàkk.
Bis bu Yàlla sàkk togg Cheikh Fall amul jël.
Bés bu ne.
Bis bu ne mu rëy gëléem atum lëmm. Ak 365 jours la.
Dëgg la.
Bis bu ne mu rëy gëléem.
Cey.
Yii dina ko jënd. Yi ci ëpp dañu ko koy jox. Ana nañu ko koy joxe? Saam sa Fall noonu xeexee doom sama waay fu mu nekk wéetaay wa du yàgg. Ba mu gàddaayee Ganjool ca Ndóob ca réewum ñaay fe ñëw Cees ci ndigalu maam ci Ibrahima Fall, te booba Ganjool yi ay jëgg lañu. Ñii di dem Siin, ñii di dem tëddum Lébu, fu nekk ñu waaye dafa dem di jëggi. Suñu ñii di dem Saalum, suñu jëggee bay ñibbi Ganjool, suuf seen pepp ak seen yóbbal ngir bëgg ko yóbbu Ganjool ci seen njaboot, kenn ku ci ne danga naa jaar Kees xool mbayloo mii nu mu toroxe. Ndax Ganjool ga mu amoon ni tool dafa béy béyatul, mi ngi Kees naa xam naa ne ku ko dee mbayloo ko fa dem. Soo waaye boo ñëwee nag ba yësal sa gëléem ñëw ci sëñ Mbayloo, la jàppoon sëñ Mbayloo jàppaat la, nga daal di jébbal ci sëñ Mbayloo, jël gëléem gi jébbal ko, jël sëf bi jébbal ko. Gaa yi rii gëléem gi wala dugub ji jox ko Seex Faal.
La ilaha illallah.
Loola.
Tey.
Waaw, Seex Faal de ab trop teema ngoogu.
Loolu yéeme
Dani sëñ Tuubaa moo ni xalaa ma man xasadani laa yen sarim, waaye wa bisru man yuhibbuni laa yen xarim. Méttitu xol ñi ma iñaane du dog, waaye méttitu waaye mbigum xolum ñi ma soppit du dog.
Du dog mukk ak a wér.
Loola nag saamat Sira Faal sañca Kees noonu nii ba 1908 booba sanc gu jëkk ga ci diggante kër moom Alaaji Njigéen ak police centrale Thiès bi fa la sañcan. Am na ñaari bâtiment yu fa ne yoo xam ne transformé guñu ko, ay portugais dëkkante miin naa ko lu yàgg, bâtiment yi Seera Faal ko fa tabaxan, waaye dañ ko mujj jaay. Dañ ko jaay. Saamam Sira Faal xëy daa di ni dama bëgg jéggi raay bi. Muy kër fii suñ ci jëm Faal di gàmmoo, yal na fi yàgg gàmmoo. Bi mu jéggee raay bi nag Foofa nag sëñ Mbay Lo moo ko, sëñ Amadou Baro Njegéen moo ko jox.
Suuf soosu.
Waaw, waaw.
Ndeysaan.
Di mu xadamu Tijaan. Maam si Ibrahima Fall day am bis ñu ñëw fii def jës bul murit boo xam ne dama lay wax maam si Ibrahima Fall kóllëre gi doxoon digganteem ak ku ànd nag Serigne Touba. Musta am noonu. Dox jox la ko, indil la ci benn par benn, diw nangam la siq ak moom, indi kóllëre gi dox digganteem ak koy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ca maam As Kamara, ci xaadiriya gaag, ca maam Alaaji Maalik ak ba ci Sëñ Amadou Baro Njegéen ak ñépp koy wax laa ilaha illallah nag nam am leen te wax nag yow ak la ngeen seqan. Ba ci xaadir ga, ba ci xaadir gi, dégg nga, ba ci maam Bu Kunta Njaasaan ak li ñu seq ci ay wëllëre, ba Seera Fall sax liggéey na ko liggéey ba mag jox ko ko addiya. Ba kóllëre googee moo waral maam Bu Kunta daal di jël doomam soxna Ami Kunta jox ko doomi Seera Fall, sëñ Moustapha Fall, mu am ci sëñ Cheikh Ami Kunta mu baax.
Waaw. Est-ce que
Mu saam Seera Fall diggu ñëpp. Noonu la jaxasoo woon ak tubaab yi itam, comme ne ko ba tubaab yi yéene ko lu ne di ko indil nag ay technicien ñu jàngal murit Baay Faal yi mbéy mu noor ak mu nawet.
Dëgg la.
Ñëpp la aman. Am leen teg nit yi diine yëpp. Tariixatul muridiya, ñi mu àndal sëñ Tuubaa, nga xamante ne ñoo bokk génn bëgg, ñëpp la am leen teg kóllëre. Am leen teg kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah, ndax Seer Faal li ko ñor mooy aay bi waxal léegi rek. Ndax sëñ Tuubaa ginnaaw moom sëñ Tuubaa moo wax ni Yàlla fi na ma bindi fi yëpp rek.
Waaw.
Te li sëñ Tuubaa wax la sëñ Tuubaa la Seer Faal dundal.
Te dundal, dëgg la.
Sëñ Mor Aminta waxoon na ko.
Te leer na.
Moom lay dundal. Wala xad karam naa bani aadama. Seer Faal lu ko ñor mooy doomu aadama moo ko ñor. Noo mën a doon nag mu ànd ak yow ca loola.
Waaw.
Maanaam bu dul ab julit mu wormaal la ca loola. Te mu nii, waaye boo dee ab julit nag mu taf la ci boppam ak wér doo mën a jël.
Dëgg la. Waaw, noonu la doon doxee de. Cay, dëgg loolu.
Bi mu ñëwee Kees nag, wëllëranteeg sëñ Amadou Baro Njigéen, ndax sëñ Amadou Baro Njigéen da doon wëllëru sëñ Mbay Lo. Sëñ Mbay Lo ñëw ne ko Seera Faal di daa bëgg a jéggi raay bi jëm penku. Sëñ Amadou Baro Njigéen mu baax mii ne ko am naa toolu kër, mooy too kër. Boo xam te Mooy too kër, too kër mooy tool kër.
ni moom la ñuy wax too kër.
Mën naa koo jox. Mu ñëw, mu daal ko won sëñ Mbay Lo, sëñ Mbay Lo ànd ak saamaam si Ibrahima Fall ñëw ci too kër bi, mu daal di xool ndax da nga jéggi kër moom Alla Njigéen ñëw ci too kër bi jéggi raay bi. Mu xool saam si Fall ni nikk ci suuf si, ni niij. Daal ne Babacar, sëñ Mbay Lo ne ko Fall, mu ne ko coowul weñ yi bari na lool doom, waaye man Ibra Fall ak weñ mënu maa yàqal dara. Diggante dépôt chemin de fer bi ak kër maam Cheikh Fall matul 20 mètres, mbedd 20 mètres, mbedd matul.
Te boobu dara newu fa woon.
Doo dara newu fa. Sanc ko nag 1908, 1908 ga mu ko sanc nag, Sëriñ Abdou Sakor Fall mu baax mi nga xamante ni mooy Cheikh Ibra Fall moo fa jëkk a feeñ ci 1908 ci kër googu, moo tax moo ko miiré, moo ko clôturé, moo ko defaraat.
Delloo Cheikh Ibra alalam.
Delloo Cheikh Ibra Fall alalam.
Dégg loolu.
Am naa ci nag man part de responsabilité.
Ah, ci naka?
Mën naa koo waat.
Waaw. Ah, yow loo wax dëgg la, Baye Moussa.
Waaw. Bul waat de. Ni ma la gëmee de, barke si
Wallaay, wallaay.
Ba nga xamante ni si Abdou Sakor Fall ñëw na. Ginnaaw bu si Assane Fall demee ci xilaafa gi 1981 di yeesal kër maam Cheikh Ibrahima Fall googee nga xam ne fa la Cheikh Ibrahima Fall daan gàmmoo gàmmu gu rëy ga.
Mooy fa la gën a xumbee.
Fa la gën a xumbe. Ndax fa la ñu daan jàng alquran ci kaw, di ko jàng ci suuf.
Loolu kay bëggoon naa ngeen ci leeral de, gaa yi ngi koy laaj.
Su xëyee, Su gàmm gi ñëwee, ni mu déggu mboolem julliti Sénégal yépp ak ku mu xam leen teel, noonu lay def.
kaamilu kaw ak kaamilu suuf.
Ñu lal basan yi. Ti daara tijaan yi ñëw sàppe, teg seenub kaamil. Ak foo waay mën a bokk nag ci tijaan te mën a ñëw, di nga teraanga jaa ngi fi nii, teraanga ji mel nii. Sàppe. Ku gàmm bi yiw ci sab sëriñ te jege Kees, ndax mag ñi siisante wuñu woon. Lii xew léegi melu ni woon de.
Baye Moussa Seck, lii ku nekk war na ko dégg.
Melu ni woon de. Ku gàmmu jiwul ci sab sëriñ ci kërug tijaan te jege Kees, kër Cheikh Fall ngay gàmmoo.
Dégg loolu.
Boo, waaw, Madina Fall, loolee nag, booba tuddugul Madina Fall, booba kër Cheikh rek la tudd. 1950, 51 la ko sëñ Mor Talla Fall Lotissé tudd ko Madina Fall gi ci Njaaréem.
Loolu leer na.
Waaw.
Ndeysaan, est-ce que.
Kon lépp Kër Seex lépp.
Kër Seex rek.
Benn tur rek la woon.
Wenn tur la woon. Léegi xaadri yi lal sës, ñoom it di jàng seen alxuraan. Lu waay mën ci turu Yàlla nag nga di ko def. Bernde yi ñëw ak teraanga yi, ñu rey nag yi ak xar yi ak lépp di dox. Di ko terale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci Sëñ Tuubaa di wax naan suma salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Bu ñëpp àndan doo du di mer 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 ci doom ji Muhammadu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, doom ngën ji mbindeef. Sëñ Tuubaa ne bu ñëpp ànd ci mer it mooy ngën ji mbindeef, bu ñëpp ànd di ko bégeet mooy ngën ji mbindeef.
Ci taxmis, ndeysaan.
Kon daal Yàlla def na ko, def na ko. Te waxadrihi la si yajudi bil maraam bokk na ci liy muttali ponki gëm, muy gëm dogale Yàlla, Yàlla dogal ci Rasulaay muy ngën ji mbindeef.
Dëgg la de.
Ñu bisam boobu nag ñu di ko màggal. Saam see fa di ko màggal. Waaye nag loola.
Ñii lal di jàng alquran, ñii
ña ko doon lal nag mooy tiijaan yi, xaadir yi ak muriti mbàkke mbàkke yi. Ñoom la ñuy lalloo ci suuf. Koo xam te ni sëb sëriñ Mbàkke la sant, yaa nga lal ca suuf. Ñu teral leen, lal ay basang, lal ay lépp, lat ko lañ yi sikki booba xew na, lépp di dox, ñuy jàng alxuraan. Baay Faal yi nga xam te ne nag noonu nooy jaami lislaam.
Dëgg la, ak wér.
Waaw.
Nooy ngallo gi.
Waaw waaw.
Saa man waaye ñu man alxuraan nag, ndax Sëñ Tuubaa moo noon Seer Faal may naa la alxuraan.
Waaw.
Dem man alxuraan. Baay Faal yi, daara yi Baay Faal ñoom dañu yéeg ci garab yi. Bu jam booba ay kàdd nga fa. Fi ne boo demee ci kër si Ngoné Fall, boo génnee am na kàdd yu fa ne barki dem lañu dagg yenn ay kàdd nga fa, moo ci gën a bari nag ak ay guy, waaye kàdd fa gën a bari bu musaa génn. Diggante kër sëñ si fii sëñ ci jëmbane kër Seer Faal gi, kër sëñ si Ngonda gi, wuti penk, wuti guy gi ca penku, ay kàdd ci gën a bari. Baay Faal yi dañu yéeg ci kaw kàdd yi ak yéeg ci cëri guy yi. Amul garab gu ñuy ragal, amul garab gu ñuy moytu. Carub garab goo atte nit, ab Baay Faal toog na fa ak kaamil alxuraan ci kaw carub garab ba ci bisu mag, ci bisu gàmm gi di jàng alxuraanu karim.
Ab jukkeem, waaw.
Ab kaamilu suuf.
Muy kaamilub kaw nag ak kaamilub suuf.
Ku nekk yor sa jukki.
Ku ne yor sa jukki. Waa kaamilub kaw bi am nañu jëwriñ. Su nee bisimilahi rahmaani rahim, alif laam miim saalikal kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghayb, bu aaya ba daanu ñëpp jolli. Bu ñëpp jollee mu xët mu delluwaat ca ba ñu ni kaamil kaw bi am na nangami kaamil, kaamil suuf beet ñun ñëpp ñu ni kaamil suuf bi am nañu nangami kaamil.
Nga xam noonu la ñuy yendoo.
Noonu la ñuy yendoo ba xiiwlu jot nag, ba añ jot ñu añ. Soo ñu añee nag dalu nag daal du jublu ci turu Yàlla, baatu laa ilaaha illa si wax naan sikrul illaahi lil xuloo bi xóotoo isin tafa fa annaha tamootoo. Nga xam ne turu Yàlla, Sëñ Tuubaa ne ci la xol di dund, ne xol bu turu Yàlla fàddu, xol ba day faatu. Léegi nag ñu wéy ci turu Yàlla yi.
Laa ilaaha illallaah.
Jànkati xasida yi ñoom it nekk ci durusum xasida mi, jës bu mooy bu muxaddamaat miime ya Sëñ Tuubaa ko digle woon. Ñu Baay Faal ñu ne ci Baay Faal yeeg Mbàkke Mbàkke, jànkati xasida yi ne ci saam sa fa nii la doon gàmmoo. Bernde yi nag lu ne nag, xar, ginaar, béy, banjooli, loolu seen faal dina ko def ci bisu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne yooyu yëpp sax ay gétt la si yoroon, maanaam lu mu doon taxaw la moom it, comme ni mu daan def si mbay mi rek.
Ay gétt la ci yoroon.
Élevage moom xarañoon na si lool it.
Élevage da ko xaajale woon ñeenti cër. Waaw.
Ñeent.
Waaw, ñeenti cër la ko xaajale. Dafa jëloon luy sax aw dongu jokk ku ñuy wax sëñ Mbay Jóob ginaar.
Baye Mbaye Diop ganaar.
Waaw, luy saxo dongu, ginaar, naat, banjooli, luy saxo dongu. Moom itam mu am technicien boo xamante ni nii vétérinaire lay doon, waaye ci wàllu ginaar, di ñëw di ko jàppale ci na ma la waxan ci lu jëkk nii ci fruits yi, di ko jàppale nag ci formation professionnelle. Ba Baye Mbaye Diop ginaar, mbooloo ma mu yoroon, boo ci jógee ba Cheikh Fall gërëm la, nga ber sa daara, Boo demee nu la neex yare yare nu luy sax aw dunq.
Da ngay am xam-xam bi, waaw.
Picc ak lépp.
Cey.
Mu ber boobu élevage lu yor dunq fee. Daa di jël fos jox ko sëñ ma Sàmba Njaay wàqi. Maa ngi ci nuyu sëñ Bàcc Njaay.
Bàcc waa, ndeysaan.
Murid Saadix.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Baye Bàcc, ndeysaan.
Jël fos jox ko mu jur curi ba. Loolu lii may wax nag, yaa jabb Njaay ma ko wax.
Kan mooy yaa jabb Njaay?
Yaa jabb Njaay, sëñ Njaay Roqaya ko jur. Sëñ Asan Faal ko yoroon.
Cey.
Nee na ma Moustapha, man ko Faal, mun ma 1916 bi maam Cheikh Ibrahima Fall jógee Kees, nga xam daayiru bayri la jóge ñëw njaarim nii këram nga ca Kees, ba ñuy daj lal ya, nee na yen nañu ma ci ab bant, loolu yi ñuy def ci lal, ma ne ko ab tóor, mu ne waaw, nee na ma génn ba ci biti attanu ma ko, ma sànni ko. Kon kooko du gone moom.
Du gone kay.
Bi Cheikh Fall dim njaarim lu mu nii nii moom boo attan ab banaana sax dara nga.
Dëgg la de. Cey.
Moo wax lii. Sëñ Mat Samba Ndiaye waxti moo yoroon curi ba.
Curi.
Ñu jox ko daara ju mag, fosu naari góor yéeg, fosi par yi, fosi mbayaar yi yëpp moom moo ko yore wan.
Sëñ Massamba Ndiaye wax.
Sëñ Massamba Ndiaye wàqi ñu jox ko daara ñuy toppatoo muy jëwriñ ja.
Cey.
Ñu indil ko technicien boo xam te ni moom itam vétérinaire la boo xam fos rek.
Dëgg la. Cey Cheikh Ibra.
Mu leen formé ci ni ñu yore fos. Mu jël nag ak xar ak béy jox ko sëñ Mut Sow. Sëñ Mut Sow moom itam yor ay sàmmkat yu koy sàmmale jur gi, waaye nag wutal nañ ko ay vétérinaire yoo xam te ne ñoo koy defal formation professionnelle nu ñu yore jur gi ak variété bu ñëw ak yu jóge ci tubaab yi ba ñëw. Jurub Hollande gii, nag yii di jóge Hollande yàgg na fi de, Cheikh Fall ko fi jëkk indi. Damay luy jóge Hollande rek Cheikh Fall ko fi jëkk indi.
Nga xam ne Hollande.
Moo Hollande xam Cheikh xam Hollande.
Waaw, ñu ngi ziar waa
Waa Amsterdam, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waaw.
Sëñ Xaadim Amsterdam foofu ci
Sëñ Xaadim Mbegere. Waaw, sëñ Modou Marème, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Waaw. Sëñ Bekay Hollande, ñoom ñëpp mbokk yi nekk Hollande. Baye Moussa.
Li waral loolu.
Ñun miin nañ Hollande de.
Li waral miin ngeen ko, li waral loolu.
Diop, Cheikh Ibrahima.
Li waral loolu.
Waaw.
Sénégal, Hollandais yi ñoo fi jëkk installé. Bi Hollandais yi installé, Portugais yi ñoo installé. Ñoo leen jëlee île de Gorée. Bi Portugais yi installé, Anglais yi ñoo installé. Ci la ñu coffre-fort Gambie. Français yi ñëw installé Ndar. Ñoo fi jëlee Anglais yi ba yilif île de Gorée. Hollandais yi nag bi ñu fi nekkee jéeguñu fi. Ci relation yooyu nag diggante hollandais ak anglais, te hollandais yi ñoom gën a man ci diggante mbéy ak yu baree baree bare. Ci la Maam Cheikh Fall am nag loolee. Ginnaaw loolee ñi fi desan. Waaw. Saa waay lonk bi daa yaatu. Ndax hollandais yi dañ fee bàyyi aw nuñ ko tuddee plan, aw dundin woo xam te ni bokkul ak ne français yi dunde. Su te sax Maam Cheikh Fall gis adduna lu ci ëpp njariñ rek saa si Fall noonu lay doxe. Ci la jëlee nag doxinu hollandais yooyu nag ci diggante lu ñuy béy ak yooyu tax te mu xam ni Ak lu ñuy sàmm.
ak lu ñuy sàmm.
Ci la ci léegi nag diggante xar Waaw, léegi diggante xar ak béy ak nag ak gëléem, sëñ Mot Sow yor ko.
si ñeenti xaaj yi.
Mu am nag technicien yoo xamante ni ñoo leen di
jàppale.
Waaw, ñoo leen di jàppale. Di ay vétérinaire. Muy ñett. Wax naa ginaar, wax naa fos, wax naa xar ak béy ak lu ñuy lekk. Wax naa ko, mu des mbaam.
Mbaam.
Mu ber ko.
Ndaam géttug boppam.
Géttug boppam. Mu jox ko Baye Cheikh Ndiaye mbaam. Baye Cheikh Ndiaye mbaam mooy Baye.
Ndax ku nekk dañ lay dàkkantele li nga yoroon.
Waaw. Mooy Baye Sonu Xëri Ndiaye mee ca Koosar ak Kees. Xale bu njool bu ñuul bi ñuy wax Ablaye Ndiaye di dowal mbaaru si Amdi Xadi Faal bi. Sonni Xadi Ndiaye mi ko jur, Baye Cheikh Ndiaye mbaam ko jur.
Moo yoroon mbaami Cheikh Ibrahima.
Moo yoroon mbaami Cheikh Faal yi. Am na càmmeñ nag. Te boo gisee ci sikkar si Mu tàng lool di te gàtt xeer te tàng te yànj. Dooy Baye Cheikh Ndiaye mbaam. Moo yor mbaam yi. Lu nekk nag am na lu muy jariñ. Ndax booba mbaam yi, daara yi booba teenu ciment bëriwul. Forage amut moom, kenn du ko wax. Ay déeg moo am ak siyaan ak fu jege ak dex. Mbaam yi ñu wutal leen ay wiir. Wiir mooy da nga jël benn saaru toile perméable bu dul senn. Toile sax bu wiir mooy toile rek. Toile boo xam te ni matière plastique la.
Day tal.
Day tal. Nga ñëw ci loo xamante ni dina mën a def 50 litres, 50 litres. Ndax dañuy bañ mu diis. Yii mën a def, yii gën ngaa bari 60 litres. Yii mën a def 25 litres. Loolu mooy ay wiir. Wiir yooyu nag bu ñu ko ñëwee, boo demee ca siyaan nga wutal ko bunt, ñaw ko wutal ko bunt. Soo duyee ndox ba teg ko, moom la ñuy sëf ci mbaam yi. Ñu di ko yóbbu ca daara yi, mbaam yooyu ñu doon rootal waa daara yi. Su ko defee nag daara ju bëgg yetti mbaam, ñu yóbbal la ca Baye Cheikh Ndiaye mbaam. Fa nga jëlee yetti mbaam yóbbu ca daara ja. Ku bëgg juróomi mbaam, fa nga ko yóbbu. Ku maam Cheikh Fall may mbaam it, moo la ko.
Cheikh Ibrahima moo organisé. Ku organisé.
Loolu moom élevage moom noonu la ko defan. Ñeenti pàcc la ko xaajale woon.
Mais Baye Moussa, dugguma la, waaye ci biir këram sax, mel na ni appartement yi mu yoroon, am na ñoo ne ci ay ñoñom ñoo xam kenn ku ne am na lu mu la sédd woon nga xam ne.
Waaw, xam nga fu mu bëgg a dugal sëñ Mamour. Fu mu bëgg a dugal.
Xam nga yaa ngi ci programme Cheikh Ibra.
Waaw, waaw. Léegi waaw.
Ak ci ay matériel am.
Waaw, maanaam bu dee loolu.
Waaw.
Li gën a gàtt daal.
Waaw.
Bi mu ñëwee Njaaréem, kër ga da koo def 20 portefeuille yoo xam te ne bu doon ab gouverneur da nga naa ay ministre lañu. 20 portefeuille, kenn bokkul su lu laal sa borom yor. Nga xam te ni organisation, boo gisee tubaab yi newoon ko ci Ndar, indi woon nañu nu ñu organiser, waaye nag dañoo jëlaat ci maam Cheikh Ibrahima Fall nag nu muy organiser nag moom, dolli ci seen organisation. Xoolal, nit ku baax du iñaan. La tubaab yi war a jàngal dongo yi, Cheikh Fall nangu na ko ci diggante mbay ak yooyu. Waaye civilisation ak doxinu jamono woo xamante ni buñ àddina sëpp a doxandoo, tubaab yi roy nañ ko Cheikh Fall.
Tubaab du ko muy jàng ci yow ci dara ci wàllu àdduna, fa nga ne kawe na.
Ndax bi mu ñëwee Njaaréem ba installé samp fi sëriñ bi, dafa jël bëkk néeg boo xam ni moo yore buntu bu mag bi, porte centrale bi, ñu de ko bàyyi Cheikh Diaw. Mu amat bëkk néeg boo xam ni moo yore keesu maam Cheikh Ibrahima Fall gi.
Keesu boppam.
Gu boppam. Waaye bala ngaa dugg, waaye bu guddi kesee jot ba bàyyi Cheikh Diaw ne rat tëj buntu kër gu mag gi, balaa kenn dugg dina la yëg, balaa kenn génn la yëg. Sëñ Ousseynou Niang mu jox ko keesu boppam gi, muy ñaar. Keesu boppam ga mu demoon ci 15 làmp yoo xamante ni bu jant bi soo, ay làmp patafoor dañuy taal 15 làmp yooyu. Sëñ Cheikh Diop làmp yor ko, bokkul ak sëñ Ba Diop ginaar, mais ma lay wax ne àgguma ci. Sëñ Cheikh Diop làmp yor ko, làmp patafoor yooyee. Bu guddi jotee mu def pétrole am, def ay kiyam, wala bu dee sondeel mu taal ko, ñu fanaan ne taak ba asamaan set wécc ba 7 heures.
Loolu rek mooy liggéeyam.
Loolu rek mooy liggéeyam. Kër maam Cheikh ni, maanaam keesu maam Cheikh Fall gi nag amul nelaw. Moom day leer nañ. Mu jël ñi koy toggal, Baye Cheikh Tall Galo mu mag ak mu ndaw, Baye Cheikh Tall Galo mag ak mu ndaw, sëñ Daam Sooda maa ngi ko ci siyaar ak mboolem jubatu sëñ Cheikh, su njabootu sëñ Moodu Mbend gépp. Maam Cheikh Tall Galo mag ak mu ndaw, maam Soxna Mbend Fall mu ñooli moo li indi woon kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo leen fi indaale bi mu fay ñëw.
Kon maam Cheikh Ibrahima Fall ay góor moo ko doon toggal.
Waa, ay góor a ko daan toggal, jigéen daw ko toggal. Baye Cheikh Tall Galo mu mag ak mu ndaw.
Mu jël mboolem luy ñëw ci coffre-fort jox ko Baye Ibrahima Kan, Baye Cheikh Kan mii liggéey jumaa ji dox diggante kër sëñ Ablaye Fall Ndar ak kër sëñ Assane Fall. Te jàkka jooji Sëriñ Tuubaa moo jox maam Cheikh Ibrahima Fall ñetti àndaari suuf. Mu jël jenn àndaar ji def ko foofu, rëdd fa jàkka joojee. Ko baax ki jox ko ñaari gaali xaal, ñaari gaali téere. Sëriñ Tuubaa ñaari gaali téere yoo xam ne la ci ne Sëriñ Tuubaa ko xam, xëy na ak moom maam Cheikh Fall moo xam, moo gas ko ba mu xóot, mu suul ko fa, rëdd fa jàkka jooji ak àndaari suuf ja. Jàkka joojee du jàkka rekk de. Adduna daa neexatu la waxe de.
Dëgg la.
Waaye romb na foofa de. Romb na jàkka de. Mu jël jenn àndaari suuf ja def ko fi mu wàcc liggéey ci Màkkatal Mukarram, kër gi ci Màkka looy lay fa la ci suul jenn, jël jenn àndaari suuf ja def ko ci armée li njaarim yooyee.
Tabbi raw.
Tabbi raw.
Ndax Yàlla.
Baay Ibrahima Kan moomee nag mi jur Cheikh Kan mi yeesal loolu lii, yal na ko Yàlla fayal.
Amiin.
Mu jox ko muy coffre-fort bi nga xam mooy trésorier maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine.
Lu ñëw moo koy denc.
Lu ñëw mooy denc. Waaye nag mu jël magasin général bi jox ko, bu ma juumulee ndax mbind ma, ndax bàyyi kee laa ko jaawale, Baye Cheikh Diaw, magasin général bi. Mu jël si Ablaye magasin général bi xawoon naa jege ab hectare. Lu ñuy denc rek mbéy ci mbéy fa lay dugg. Mu jël mboolem lu ñu war a séddale njaboot gi teg ko ci loxo si Ablaye Dramé.
Njël li.
Waaw, njël li.
Moo jur Baye Dame Dramé.
Moo jur daa sëñ Dame Dramé ak Moustapha Dramé.
Mu nekkoon secrétaire Sëñ Fallu.
Sëñ Fallu. Moo teg ko ci loxoom. Dégg nga? Waaw kay, sëñ Ablaye Diagne.
Moom la joxoon magasin.
Moom la joxoon magasin bi. Sëñ Cheikh Diaw moo yoroon lee. Sëñ Ablaye Diagne moo yoroon magasin bi. Waaw. Dégg nga? Kon xam nga ni loolu boo ko limoon, mu daal di jël nag kàddoom ca njaareem jox sëñ Yaaram Mbay, muy parolier, porte-parole. Mu daal di jël lu jëm ci lu ñuy war a atte nag, ndax xaqiqatul munawara ak shariatul mutahara ñoo ànd, ndax Sëñ Tuubaa dani maddaliya shariatul mutahara man xaadali xaqiqatul munawara. Sëñ Cheikh Fall nii na lu ci lenn. Bul xool ci julli geeg woor gi rek de. Ab Baay Faal fi ne bu faatoo dañ koy miraas. Ci lu ñu koy miraas ci sharia. Buy takkul sëy dañ koy takkulub sëy. Ñëpp fekk nañu sëy Baay Faal yi ñu takk. Ci lu ñu koy takk ci sharia.
Sharia, dëgg la de.
Yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum ba mu jeex.
Waaw, can geeg yeneen yi si aju.
Can geeg yeneen ci aju benn la. Ab Baay Faal bu amee doom dañ koy tudd. Nodd ci bii, liqaam ci bii, tudd Yàlla ci tudd ko. Waxtu bi.
Mboolem loolu sariya rek.
Bu faatoo dañu koy jullee.
Cheikh Ibra mooy diine.
Ci yor ay diine. Mu jël nag attey lislaam yooyu nekk te teg ko ci loxo sëñ waay.
Fu mu dëkk?
Wax tudd naa ko léegi di.
Sëñ Yaram Mbay.
Déedéet, Njaay. Dégg nga? Sëñ Njaay Roqaya.
Ah, sëñ Njaay Roqaya, waaw.
Teg Teg àtte bi lépp ci loxo sëñ Njaay Roqaya.
mbokk ma. Mbokk ma.
Kon nii la defan yoon wi. Bu dara xewee nag lu ñu war a àtte, loo xamante ni dafa lu xaw a lu yàgg la wala lu xóot, day wooy sëñ mu dem, sëñ mu dem, sëñ Tuubaa moo ko boole woon ak maam si Ibrahima Fall.
Sëñ mu dem.
Waaw, waaw.
Dina ko taxawoon ak Cheikh Ibra Fall.
Ne ko na fi ñëw, lu mu soxla ci sharia mu ànd ak sëñ Njaay Roqaya lijjantil ko ko.
Sëñ mu dem.
Am na ci yoo xam sax diisu ko wax ci rajo.
Kenn desu ko wax kañ ba ma soxla, ndeysaan. Santaat nañ bu baax.
Léegi nag 20 ministre yooyu Noonu la ko maam Cheikh Fall defan. Léegi nag sëñ Ablaye Dramé nag, yaa jëb Njaay ne na moom moo doon joxe nu ko tubaab war a tuddee. Mooy dem ci ministère des finances, mu jox ko mu séddale. Su fekkee dund bi la, moo ñëw ci sëñ Ablaye Diagne, yor ab carnet am, moom sëñ Ablaye Dramé, ci magasin général bi. Sëñ Ablaye Diagne daal di woo daara ji ñu ko jox ponkal yi. Sëñ Ablaye Diagne yor ab carnet, mu ni génneel nangam ci dugub, génneel nangam ci nangam, génneel nangam ci gerte, génneel nangam ci nangam, ba bis bu nekk lu muy génne ci njëlul kër gi ñu génne ko. Sëñ Ablaye Diagne bind ni Ablaye Dramé jële na fi nangam bis sangam ci nangami kilo yi nangam, nangami kilo nangam. Sëñ Ablaye Dramé bind loolee. Ndax sëñ Ablaye Dramé bu dara bu ñu indee dara jóge ci àll bi, moo xam ay tonnage la, day bind ne nangam dugg na, nangam lu génn, day bind ne magasin bi nangam génn na fi. Ndax faaw dañ def contrôle, dañ daan def audit kër Seera Fall. Bu dee dañuy wodd njaboot gi wala loo xam te ni xaalis a koy faj, yaa jab Njaay ne na sëñ Ablaye Dramé day ñëw ci Baay Ibrahima Kan, ne laaj ko mu jox ko nangam ci xaalis. Baay Ibrahima Kan di bind ni Ablaye Dramé jëli na fi nangam ci xaalis bis sangam, ci weer sangam, ci at sangam. Ndax moom it lu ñu ko fi indi ci xaalis day bind ni jox nañu ma tey nangam, def na ko ci coffre-fort bi. Luy dugg da koy bind, luy génn da koy bind. Bu dee ku baax ki, bu dee aw fas wu ci jëm, wala naar yi daan ñëw, wala nit ñu baax ñi, wala nit yi diine Cheikh Fall amante woon kóllëre, nga xam te ne koy wax ashadu an laa ilaaha, amante ngeen kóllëre, mooy aw fas wu ci jëm. Sëñ Ablaye Dramé mooy bind, waaye nag ci ndigalul mbind yëpp ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko Ablaye Dramé demal ca diw mu ma dénk nangam, nga jël fa nangam. Sëñ Ablaye Dramé bind. Sëñ Massamba Ndiaye wàq ni bis at sangam, weer sangam, bis Ablaye Dramé jëlee na fi fas sangam. Ba bu dee fasu naaru góor wu siiw, bu ne waa fasu naaru góor wu fi diw coro Cheikh Fall anamu, soo ñu ko laajee sëñ Massamba Ndiaye wàq ni Ablaye Dramé ko fi bind jëlee bis sangam, surtout daal
ñu laaj ko mu ne moom moo ko santoon bis sangam, joxloo ma ko woon.
Baye Cheikh Ndiaye mbaam noonu. Banjulee noonu.
Lépp rek.
Ba lépp mel noonu. Sam Fall dafa organisé. Tool yi derrière nag noonu. Di génn jëm. Kooku nag moo kooku nag mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa
loolu nag njabootu bopp dañ ko cay roy, ndax fi mu toll nii lépp loolu ñu fekk ñuy def.
Dañ ko bind.
Dañu yor seen carnet.
Xoolal.
Tey ci misaal tey boo demoon kaw sax ma jox la misaal. Da ngay fekk sëñ Maam Cheikh Khady Faye carnet bi nii. Fekk ku mel ne sëñ Lamp carnet bi nii. Maanaam lépp loo xam ne mi ngi génn wala mi ngi dugg. Boo ñëwoon tekk sëñ Modou Amine tey ma jox la misaal. Sëñ Moussa Mbar moom lépp lu mas a xew ci yoon wi, soo ko laajee mu ne la waxtu sàngam, heure sàngam, nangam.
Ñu
sëñ Fall Fall jëwriñ ji it noonu. Loolu foo dem ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall loolu nga fay fekk. Kon dafa mel ne loolu dañ ko royee ci seen maam Cheikh Ibrahima Fall.
Bu baax a baax, wax dëgg Yàlla sëñ Mamour Baye Moussa Seck, santaat la bu baax a baax. Tey moom émission yaakaar ne ñu doon teewlu ñëpp jàngaat nañ fi, maanaam gis am na lu ñu découvrir aat si maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ne moom mooy jamono.
Weeru gàmmu nag. Weeru gàmmu nag. Ndax ku ne ak la la Yàlla jagleel. Sëñ Aadama ñang wa kaana akkan. Bisub Sëriñ Bassirou Fall alxuraan bi na ko ci ñëpp sant.
Ndeysaan. Waaw, di ñaanal
te ñaanal ko, ñaanal ko saa borom yërëm ko.
Amiin barke.
Ndax man da doon sama àndandoo noo ànd ba muy dox lii.
Incha Allah.
Ànd na ma ak sëñ Aadama ñang wa kaana akkan ci sëñ Bassirou Fall alxuraan. Sëñ Bassirou Fall alxuraan jox ko kaal ak naar gu sooy. Ne ko bi gàmm gi bu ñëwee Tiwaawan, ci ca at mooma ca la gàmm gi mujj Tiwaawan, ñu indi ko Touba. Su gàmm gi ñëwee na nga ñëw Tiwaawan ñu teral la. Ma wax njaboot Cheikh Fall gépp ñu teral la. Sëñ Adama ñang ni ko sëñ bi jërëjëf, saa ko sedd na. Waaye bis bi man mi ko doon gëstu, nañ ma bàyyee ki taxal ma di ko gëstu rek, muy Cheikh Fall.
Ci sama kanam.
Mu ngi koy teral foofa de.
Bàyyi leen ma ke tax ma du gëstu bis bi mu Cheikh Fall. Loolu nag moo di murit.
Nga xamante maam Cheikh Ibrahima Fall weeru gàmm lañ ko gërëm.
Weeru gàmm lañ ko gërëm, ngaay la ñu waxtaanee loola. Ñun lu doon ay daanukat di jàng al di jàng xasida. Booba ja ñun ñëpp moom moomee sëñ Adama Ñang, sëñ Adama Sarr mii, sëñ Dame Touré, sëñ Mouhamad Dan, dégg ñu gaa yi di jànkati xasida, ma xeet bajaan nuy doon ay jànkati xasida.
Fi ngeen newoon baax na, Baye Moussa, fi ngeen newoon baax na de. Ngeen ay daanu ko ngeen woon.
Waaw, jànkati xasida yi.
Yéen ay murit nag.
Jànkati xasida yi ba benn nekkee Ndakaaru gii ubbi fa daara tudde ko daaree làmp. Def nañ ko yëmbal, def nañ ko guy faatu mayga, fu ñu dem ba mënatuñ faa ne maanaam borom kër gi soxla nu daaree làmp. Cheikh Awa Balla Juxaane maa ngi ko siyaar ci njeeti kay la bokkal.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Mu Cheikh dem Saliou Juxaane.
Lamp Nduur te Tiwaawoon.
Léegi lamp Nduur colaa lay indi la tax lamp Nduur doon ca dara. Ba ñu Adama Ñang moo ni.
Ah, foofu la ñuy tàggoo. Ma ne foofu la ñuy tàggoo.
Waaw. Cheikh Fall day gërëmi wuñu ko ci mbooy. Te it ci bis lañ ko gërëm. Daal di tàmbalee gëstu bis ba. Ñëw Tuubaa Fall mag ñi xamuñu ko. Mu dem gébb da koo ñor, mag ñi xamuñu ko. Mu laaj ko Baye Modou Ba Issa mii ma la doon wax, mu ni ko xawuma ko. Mu dem dàng seen ci Baye Mor Ndiaye dàng sëñ Adama ñu dafa loolu yitte la de.
Yitte dëgg la kay.
Te yitte Cheikh Fall day yett buntu.
Ba muy ñëw mu nga ànd ak alkaati Bamba.
Kase.
Kase. Police bu jëkk a jaayante sol teni mille teni police. Ba ñu ñëwee tunguur ci dàng seen ci këram oto bi gaare, ñu indaale nañu saako ceeb ak warga ak suukar ak café ñu gaare. Te boo mag ñi li ñuy bañ a gis mooy kusul teni tubaab. Mu nga ca mag ña ca diiwaan ba ñuy waxtaan ci pénc ma. Ñu ni ah kër Mor Ndiaye gée dey, Mor Ndiaye dàng këram gi kër gee ndawul buur a nga ci. Xam nañu Mor Ndiaye dee ñu ko jàpp de. Mor Ndiaye jugal bàyyi Mor Ndiaye ñëw. Daa di ñukk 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 ñukk. Sëñ Adama ñang dogale bàyyi Mor, mu ne ko gaawee ma doom, gaawee ma, gaawee ma doom, gaawee ma doom. Mu ne ko Cheikh Fall yebal da, mu ne ko saakub ceeb bi yaa ko moom, am junni bi yaa ko moom, kafe bi fu ko bàyyi Mor Ndiaye xaaj. Ah, nit ñi Cheikh Fall waxal na ma ko. Mu ko ni nag, mu koy nag bis bi ñu ko gërëmee juróom-ñaar daal dinañ ko topp. Bu dee 10 fan juróom-ñaar dañ ko topp, bu dee 20 fan juróom-ñaar dañ ko xawma ci weeroo. Baye Mor Ndiaye tomb deel nag moo wax ni moom mu indi nag lépp, moo ni man moo wax si Adama ñang ci gàttal ci taxañ nag léegi waxtaan wi. Mu ni may ba sëñ Massamba Ndiaye wàqi, ba sëñ Massamba Ndiaye wàqi ni ma Mor Ndiaye. Man ko Faal, mu ne ndax xam nga bis bi ñu gërëm Seera Faal suñu sang bi? Nee ma ni ko déedéet. Mu ne mun ma lii nga may defal laay defal Seera Faal di ko bës. Ba ma ne ma Samba Ndiaye ndax xam nga bii ba sëñ Bamba gërëm? Mu ne ko bëgg naa koo xam. Mun ma 17 fan
ci weeru gàmm.
Ci weeru gàmm.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Daal di dëppoo bis bi nga xamante ni moo topp ci altine te ku ñu ko def nga mer.
Nga mer.
Mu ne ko muy talaata, muy bis muy talaata.
Jërëjëf Baye Moussa, jërëjëf.
Saam si Fall nee na nag ci weeru gàmm nag ci laa gane jamono.
Dëgg la.
Weeru gàmm kat doom ci laa gane jamono. Weeru gàmmoo doom ci la mu sëñ Bamba gërëm. Kon sunu weer.
Suñu weer kañ.
Weeru koor nag ci la ko Sëñ Tuubaa nungul ak njëbbal.
Waaw.
Waaye weeru tamxarit nag ci la diyeele ak boromam.
Jërëjëf.
Sunu ñetti weer a ngoog.
Jërëjëf Baye.
Riddan wa rahmatan minallahi badi.
Alhamdulilah, santaat bu baax a baax. Moom daal suñu Mamour amul luñ ci teg. Sant nañ baax a baax. Xam naa gars yi tey moom li nekk si weeru gàmm ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax xaabaabal bi. Wax dëgg Yàlla fi mu ne nii moom Baye Moussa mat na sëkk.
Waaw, mun a xanaa di dellu ci ñaanal soxna Bali Muntaxa rek.
Waaw, mat na ko de. Waaw wallaay.
Waaw, moom daal ci barke jotaay bii, barke waxtaan yi ñu waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, te ñu waxtaan wu wér. Baye Moustapha Seck xam nañ ko bu baax a baax. Lu wér boo ko bëggee.
Ci lu wér.
Baye Moustapha Seck boo ko gisee dina la indil loo xam ne dana doy sëkk.
Wallaay wallaay.
Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom yàggal fi soxna Bali.
Amiin barke maam Cheikh.
Sëriñ Souhaïbou nga xam ne jàmbaar la ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha, di liggéey liggéey bu rëy ak mboolem njaboot gi mu nekkal nag. Soxna Maam Xarit Jóob moom ñu ngi koy Ziar bu baax a baax.
Soxna Ndeye Fatou Ndiaye.
Soxna Ndeye Fatou Ndiaye, waaw, moom nag.
Mooy borom.
Waaw, moom mooy borom.
Mooy borom lépp rek.
Moom mooy séddale ziar bi. Waaw, mooy jox kenn ku ne sa wàll. Soxna Maam Fatou Mbacke moom Serigne Sassou Fall. Ñu koy bere nuyu ak
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax nag, ndeysaan, Mbacke Balla, ñu ngi koy ziar bu baax, wax dëgg Yàlla, wallaay wallaay.
Lool lool liggéey Serigne Touba bi tamit di jàmbaar lool.
Soxna Maam Fatou
Di ziar bu baax a baax mboolem murid yëpp nag. Di ñaanal Baye Moustapha mu yàgg fi lool.
Amiin, barke Maam Waaw, incha Allah.
Nañu waajal daal Thiès. Fi ne nag Thiès moom daraa nga fa.
Dëgg la.
Te xam nga sëñ Cheikh Ngounda ngi ñuy xaar.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Fall yaram, waaw.
Cheikh Ibra neewoon
Ñun de sagal nañu, teral nañu, taxaw nañu si bépp anam nag, zahiran wa baatinan, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Cheikh Ibra Neewoon na Touba ab dëkk la.
Fall yaram.
Njaareem wanag la, Thiès laa def mooy sama pekk.
Alhamdulilah.
Waaye Mourou Mbaye Issa ne ko luy pekk, mu ne ko mu xam mooy roq boo denc sa néeg dafa def sëb dund. Thiès laay fay góor, fa lay fulle góor. Kon nag nañ dem Thiès.
Dëgg la, alhamdulilah.
La fa Cheikh Ibra Fall bàyyi ñu mën caa mos nag.
Macha Allah.
Ànd ak Baye Moustapha Seck.
Incha Allah, mënta ñàkk. Ziar bu baax a baax a baax nag maam Lam Fall mu Chérif Assane Fall, ñu ngi koy ziar bu baax, Serigne Lam. Waaw, di sunu Serigne, di sunu waajur, di sunu lépp rek, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Baye Moussa, ñu ngi lay yóbbante ziaru ko Baye Dame Diop ak njaboot gi nga xamante ne moom sunu baay la, sunu lépp la. Di ziar bu baax a baax Aziz Diop. Waaw, mi nga xamante ne ndeysaan sunu goro la, sunu mag la, moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom ak Kiné Ndim, sunu mag ji nekk si kër ga, ñu ngi koy ziar bu baax. Waaye nag kon dellu di beral nuyoo ak ziar nag sëñ Cheikh Ndiaye xasida bi nga xamante ni moom da di Baye Fall bu wér sax, te xam ne nag weeru gàmm moom sunu weer la. Mu ne nag moom maa ko ubbee lii, gis ngeen teraange gi mbokk yi ba ñuy tàmbali. Incha Allah suñu noppee fas yéene reer Baye Moustapha.
Dégg nga sëñ bi.
Ci lii nga xam ne moom la def, waaw.
Wa amma bi ni'mati rabbika fa Sëñ Muudu Xabaan Mbàkkam sëñ Fallu.
Hadith. Tey.
Moo ma waajal bi may ñëw.
Ndeysaan, ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaye nag na ngeen ma ñaanalal. Ndax ku la jàppale ci liggéey Cheikh Fall bi doon ko ñaanal.
Dëgg la, dëgg la.
Birima Njaay.
Birima.
Birima, waaw.
Waaw.
Sama xarita.
Dëgg la.
Sama soppe.
Yàlla na ko Dëgg la.
Sama wëllëree. Bisub Cheikh Fall bi ma defa sëñ Asan Fall.
Waaw.
Dina ma ci jàppale bu baax. Te noonu te loolu la métti
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Suñuy bàyyi nañ ci Sërif Asan Fall.
Ndeysaan, kon ziar nañ ko, ziar mboolem mbokk yi ñu doon topp. Sëñ Cheikh Ndiaye xasida nag ñi ko doon gunge si liggéey bi.
Cheikh Lii.
Waaw.
Cheikh Lay, waaw.
Waaw, sëñ Cheikh Lay, waaw.
Dégg nga.
Waaw. Baye Moussa, yow ñëpp la bëgg.
Ñëpp.
Ñëpp lay taxaw. Boo ko limee rek maam sax day kii daal, waaw, dëgg Yàlla.
Boo limee
Yow murid yi yéene nañu la lool.
Damay desal.
Waaw, mu ngoog.
Surtout sëñ Mourou Koumba Kana.
Ndax fi na béyti faa ngi jàkkaarloo yow.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Waaw, bu ko saa waaj gi nga ko.
Waaw, dina si ñëwaat bu baax a baax. Soxna Aji Daaro nag ñu ngi lay yóbbante ziar bu baax a baax si soxna Soose ak soxna yi mu àndaloon lépp rek, ni ma ko waxee woon sànq, soxna Bigué Fall, soxna Maam Jaara Ngom, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, ñu doon waajal lépp. Waaye di ziar bu baax sëñ Mouhamadou Sey mii nga xamante ni moom nga àndal indi xéwal yi. Ziar bu baax a baax soxna Mariam Ndiaye, sëñ Cheikh Amadou Bamba Ndiaye sunu sëriñ boobee, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall Ndiaye mi ak Baye Ousmane Ndiaye, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëñ Badara Dia, ñu ngi ko waxee tukulóor maam Cheikh Anta. Waaye di ziar bu baax sëriñ Bassirou Diakhaté mi nga xamante ni day yëngu si wàllu théâtre, moom it ku baax sunu waay la, moom di Baye Fall, ak ki nga xamante ne mooy soxnaam di soxna Mariam Ndiaye. Kon ziaraat ñëpp. Sëñ Madiang si, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Dame Thioune ak Bachirou si wàllub xarala gi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Barke borom.